Ci baay jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci seen émission bii di daayira bi. Daayira bi, seen mbokku Oustaz Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen. Tey ñu feggoowaat ci ak Cheikh Mouhamadul Fadel Cissé, sëtu maam, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax a baax a baax, di nuyu di ziyaara président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Fati Diop. Ñu nuyu leen, ziyaara leen, yëkkati nuyoo beeg ziyaara bi teg ko ci seen loxo ngir mu jëm ci mbooleem waa Nabi Solidarité. Ñu nuyu leen bu baax a baax, ziyaara leen, di leen sant, di leen gërëm. Ñu ngi nuyu di ziyaara Alxaaji Moussa Sall, nekk foofa ca Amérique. Yóbbante bi nga yóbbante woon ci Nabi Solidarité mu jaar ci présidente Adja Maam Fatou Diop, tabarakallahu, mbooloo mi jot na ci, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Waaye tamit di sant soxna Ndumbe Dieng nekk foofu ca Italie, moom it joxe na participation ci Nabi Solidarité, ñu sant ko, gërëm ko. Di wax mbokk yi rek, Nabi Solidarité fii ak action di amaat, lu waay bëgg a participer rek mën nga ko participer, bunt bi day ubbeeku tout le temps. Lu waay am yéene bëgg koo def ci Nabi Solidarité, waxtu woo ko yónnee, incha Allah, moo xam mu jaar ci nun wala mu jaar ci président Alxaaji Demba Gueye wala ci présidente Adja Mam Fati Diop, Nabi Solidarité jot na ci. Ñu sant leen baax a baax, gërëm leen. Maman Ndeye si nekk fii ci Padoua di bàyyi xel jataay bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Maam Ndaak Caam ca Suisse, ñu nuyu ko, nuyu Ndey Màggat Jong, nuyu ñoom Xaaj Demba Sall, nuyu maam Coro Fall ca France, nuyu ñoom Xaaj Bay di Ba, nuyu ziyaara ñoom Abdoulahi Guèye nekk foofa ca Allemagne, Alxaaji Malick Diouf, ñoom Kiné Thiam, ñoom ñëpp nekk foofu ca Allemagne, ñu nuyu leen, ziyaara leen. Nuyu waa Canada, ñoom Ibrahima Ly, soxna Khady Sarr, nuyu waa Londres yëpp, soxna tabarakallahu Roqiyatu Guèye nekk foofu ca Londres, ñu nuyu ko, ziyaara ko, nuyu ziyaara Ahmadou Ndiaye ca Espagne. Mbokk yëpp ñu nuyu leen bu baax a baax, ziyaara leen, ñaanal leen jàmm. Soxna Salama Makalu nekk foofu ca France di bàyyi xel jataay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Mouhamad Lamine Camara nekk foofu ci Amérique, moom itamit di bàyyi xel jataay bi, ñu nuyu ko bu baax, ziyaara ko. Waaye di ndokkeel kenn ci kër gi muy Cheikh Pape Abdoulaye Cissé, célibataire bu mag la woon, waaye ci semaine bi la génn ci biir équipe bu célibataire yi. Ñu ndokkeel ko bu baax a baax a baax, nekk foofu ci Amérique, ñëw fii ci Sénégal. Tabaarakallah, ñëwam Sénégal yoon wi moom am na solo ndax lonkee na fi séet. Su ko defee ñu ndokkeel ko bu baax a baax, moom it ku am taxawaay la. Ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla sëy bi, Yàlla ko Yàlla barkeel, Yàlla jubale kook soxnaam, may leen njaboot yu barkeel a barkeel a barkeel. Célibataire yu mag a mag yi nga xam ne ni yëpp tamit tabaarakallah ñoo ne ci kër gi, Yàlla wallu ñëpp. Waaw, célibataire yu mag a mag yëpp Yàlla wallu leen, ndeysaan bari nañu lool, waaye Yàlla Yàlla wallu ñëpp. Su ko defee ñu bàyyi Sëriñ Fallou mu nuyoo, ñu dugg ci liggéey bi incha Allah. Sëriñ Fallou, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Matar, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax, Cheikh Mouhamadul Fadal.
Amul ci sa gaa yi kenn kuy jaay gura?
Kuy jaay gura?
Waaw, ma yey ko na sama xel mi tey rek.
Ah déet, ëpp naa def lu teyal sa xel noonu. Xam nga nag da ngaa mage, xam naa ci la bokk tamit.
Mage la, waaye boo nee président rek.
Xam naa yow dëgg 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 président moom respecté président.
Président kay maay wax président ba mu neex, ndax gars yi bismillaahi la ñuy wax.
Waaw, bismillaahi la ñuy wax de.
Bismillaahi rahmaani rahim.
Ah, yow it de yàq nga ko ba yàq nga ko doole de.
Ak salaatu alal faati moom daal fekk ñu ngi koy wax.
Salaat, wallaahi barke Cheikh. Ak ki doon wax Yàllaa ko wax ci alquran, jàng jàng ngeen ko. Ma ne ko yéen yow kay yaa ko jàng jàng. Xam naa bi alquran ji Yàlla wàcce de, allahu akbar. Te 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 te.
Yéeme na.
Na ngeen def nag mbaa woppute?
Ñu ngi sant bu baax Cissé, naka njaboot gi?
Waaye sant Yàlla boog, maa ngi nuyu waa Nabi solidarité.
Ñu ngi lay fay.
Waaye di nuyu sama jigéen boobu moom itam tabarkàlla. Muy maam daat ak kële nekkoon sama jarbaat te Yàlla dogal.
Adja Ndeye Maguette.
Waaw, yaa ko tudd de, tudduma ko deman.
Sa ñaana nangu.
Waaw, moom daal sama jarbaat la woon, man kay xaw ma woon ne nii lay demee nag.
Ah, sa ñaana nangu, ñaan moom xam nga boo koy ñaan te doo mbagar feggu, bu Yàlla nangoo mën naa.
Waaw, man kay
nu ne lay mbag, nu ne lay nangoo.
Noonu la de, moo tax it de li ñu naan ku joxe ñàkk.
Maa la ko wax.
Moom de, moom nag moom moonu xañ moom, waaja xañul de mooma de.
Macha Allah.
Kon noo ngi lay nuyu di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla na nu Yàlla doolee dimbale, musal nu ci seytaane mi nga xam ne lu yàqu moo ko yàq.
Macha Allah.
Wala boog, wala jala bokk.
Ca la.
Te it lu mu yëg jéem a yàq, Yàlla bu mu yëg lii, Yàlla bu mu ci mën dara.
Amin, amin yaa rabbi.
Defar moonu yëkkati, Yàlla nanu Yàlla dimbale ban mën a defar.
Amin, amin, amin.
Di musal nu ci juum. Sax danañ ko xam, waaye jubal nu ci ñu topp sun bakkan ba waxee nu dul noona te fekk noo ko tey.
Amin.
Waaw, defar moonu yëkkati, Yàlla nanu Yàlla yombalal moom mi nga xam ne moom dafa jàpp.
Amin.
Nga ne loo bëgg a wax nii ci cere mbubb yi xew ba gaa yi xewel wala?
Waaw, yooyu am na solo, waaye dañ naan ko fa tegg rek. Wolof yaa koy jàngale lu def waxu.
Waaw.
Lu xay di njàmbat.
Waaw.
Bëggoon nañoo dikk gannaaw dañoo waajaloon élection yi. Def thème boo xam ne nii ñi ngi ci doon waxtaane bëgg sa réew. Ak li nga xam ne moo ci topp yëpp ba élection yi Yàlla dogal mu wees ci jàmm.
Waaw.
Bëggoon nañoo waxtaane nag gannaaw bu réew mi tànnee njiit nu mu war a mel, waaye dafa tombeek ëllëg nekk bis boo xam ne it bis la buy wees. Te li ñu bëggoon a waxtaane ci wareefu njiit mu jiite réew du wees. Ko defee dañ koy jàppal idda ni ko mudir buti bitey di waxee. Ba alxames ak jàmm ñu dikk ci incha Allah. Waaye tey Sëriñ Fàllu, dafa am bis bu nganda nganda ngand bu ponkala ponkala ponkal bu ñuy seenu ëllëg. Mooy bis biñ jagleel jigéen ñi. Jigéen ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk aada not leen, diine not leen. Occident bi ñëw nag ngir bëgg leen a libérer, ndax da ngeen leen a fattoon lee lool, yéen waa aada ak yéen waa diine. Ñu ñëw nag ngir fattar ci leen. Droit yi nga xam ne da ngeen leen ko xañoon, droit yooyu noonu la ñu fàttali leen ko, jox leen ko, xamal leen ne loxo bi takk tubéy mooy bi takk sër, xamal leen ne góor baax na, jigéen baax na, jigéen yàgg naa bañ, jigéenu talaatay ndeer fàttali ko nañ leen, Aline Sitoé Diatta mi ngi fi, et cetera, et cetera, pour wane ne sax fii ñu dëkkee ci réew mi jigéen moom mosula toog bàyyee góor ak mbir yi, waaye fu ñu tuddee jigéen wala tuddee góor, tuddee fa góor, tuddee fa jigéen. Léegi nag gannaaw suba mooy bis biñ jagleel jigéen ñi, il faut que jigéen ñi feetu ko, félicité tubaab bi nga xam ne moo leen delloo njukkal loolu gannaaw bi nga xamee ne yéen da ngeen leen ko xañoon. Waaye tamit taxaw revendiquer waat seeni droit pour ñu xam ne dañoo bokk ci réew mi, te lu góor war a am jigéen war na ko am, fu góor war a toog jigéen war na faa toog, fu góor war a dem jigéen war na faa dem. Droit yi nga xam ne ni yëpp da ngeen leen ko xañoon, ñu taxaw revendiquer waat ko, fàttali ko ngir ñi leen jox seen droit ba jagleel leen bis tey ñu mën leen a bàyyi xel. Serigne Fallou, loolu moo tax tey ñu indi thème bi di ko waxtaanee.
Jërëjëf sëñ Matar, indi nga lu toll ci jamonoom.
Te itam wax ko balaa muy jot wala muy weesu moo gën. Nu bokk ci magum waxoon naa ko, bañ a bokk ci magum xamoon naa ko. Bis la boo xam ne bii réyal nañ ko lool. Man nag bëggoon ci def ay laaj. Laaj yooyu itam bu dee mën nañ maa tontu baax na, bu dul loolu man mi ko laaj ma tontu sama bopp. Mooy bu laaj bu jëkk bi mooy bis bi lu ko tax a jóg. Defar wala yàq?
Defar
wala yàq?
Man maay tontu sa laaj yëpp yi ngay laajal li ngay laaj.
Jeex na.
Bis bi defar a ko tax a jóg.
Bu ñuy defar, xam nga bu ñuy togg, buñ ne togg laax day am sànqal. Waaye duñ jël sànqal boole suuf. Duñ jël suuf it di ko baxal. Duñ jëlub cox, duñ jël xetax. Bu ñoree tam dana nuru lees mën a lekk, waaye ku ko lekk du la jig. Kon nag ma bëggoon a xam bu dee defar am na li ñuy defaree lu mu. Li ñuy defaree defar, xam nga dana defaree leen jëkk ci. Kuy tabax da ngay jël ciment, da ngay dem na nga lan koy defare. Ndax defaru faw mu nekk wax mbaa jëf. Bu dee wax nag ci moom nit dafa wax. Te wax jami wax day defar nit, rawatina jigéen. Ba wutal leen ci aw saar. Bu dee dañuy defaree wax mbaa waxi kookee dana fa am balaas wala du ko fa am. Loolu lay laaj.
Waaw, dana am solo ndax lu ngeen leen xañoon la, maanaam da ngeen a xañoon jigéen baatam ne warul wax, xañoon jigéen ay droit am ne warul jiitu, xañ jigéen ne warul génn, xañ jigéen ne na toog ci kër gi féetoo njaboot gi yar leen. Loolu mooy fatt gi nga xam ne moom ngeen fattoon jigéen ñi. Léegi nag dañoo ñëw baat bi nga xam ne moom lañ waroon a am ci pénc mi, baat boobu noonu le ñu taxaw jox leen ko.
Waaw, bu njëkk bañ leen joxul baat, xam nga lu taxoon? Lu ñu fa defaree mu baax jigéen lañ koy yët.
Mais am tuuti nag.
Waaw, xam nga lu doy moom amul. Lii di ñëw a gën a tuuti.
Danaan tuuti te da ngeen ko daan bàkkoo di wane ne yéen a yor jigéen ñi. Léegi nag fi mu toll nii sax dem na ba jigéen ñi balaa cee kenn sëyi day man boppam, ndax ku ngeen defal wax ko. Loolu moo tax nag ñu taxaw ne dañuy jéem a defal suñ bopp.
Xam nga tuuti bu doon xeeb rek, lii leen jox lañ leen di xeeb, la ñuy xeeb. Ndax at mi 300 bis la ak 63. Di 12 weer. Ñu joxuñ leen sax wenn weer. Dañoo dem ci wenn weer jël ca benn bis. Waaw, fukki at fukki bis. Kon looloo gën a tuuti. Lu tax ñu koy jël? Ku mën a jël lu tuuti loolu ci 300 ñu jox la ca benn. Boole leen ko yéen ñëpp. Bu gelawee ba gelaw bis ba rëcc leen, du ngeen mën a dem. Bu tawee ba kenn mënta génn, bu ngeen ñàkk bis boobu déwénati.
Mais bis bi symbole la rek, l'essentiel na fi bis bi nekk rek ñu xam ne kat fàttaliku nañ jigéen. Yéen moom waxtu sax mosu leen ko jagleel jigéen ñi, buñ leen joxee bis bi même buñ ci deful dara.
Waaye Fu waay nekkaa jigéen la fa daan nekkal.
na nekk symbole.
Kon nag ma di la waxal ne li ko tax a jóg, bu fekkee defar la, defar nga bu dee wax la, nañ ko tàmbalee ci waxi ki moom jigéen. Ñu xamal jigéen lan la ko wax, ak fu mu ko awloo, ak fu mu ko yemloo, ak fu mu ko jëmee, ak lu mu ko dig. Ba ca des mooy lan mu ne luñ ci war a def ñoom. Tëgg ak fecc wala way wala lan wala dañuy waxtaan. Beneen laaj la.
Lépp la ñuy boole. Danañ dajaloo sañse.
Waaw.
Danañ bind suñuy doléance.
Waaw.
Wax suñuy revendication. Buñ paree nag dañuy teg lekk naan, buñ lekkee ba naan ba pare après woo koo xam ne mooy féexal xol yi.
Waaw, mu féexal leen.
Soirée gala yi organi suba war na am ay soirée de gala yu bari yu am, et cetera et cetera. Loolu yëpp ci feet gi la, feet lañ wax, waxuñ dëj.
D'accord. Bi ci des ma ne mbaa jig na ñiy sëy, jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy te nekk jullit. Dafa am jullit ñoo xam ne sëy lañ. Lay lañuy def ak ñoo xam ne ay jullit lañ, buñ sëy buñ sëyu. Ma ne mbaa bis bi dana jig ñaar ñi.
Ñan ñiy sëy?
Bis bi ndax jigéen a ko moom.
Waaw, jigéen.
Waaye ñetti xaaj jigéen ñett lañ. Ñiy taxawaalu. Ak ñi nga xam ne jullit lañ. Ak ñi nga xam ne moom buñ dee jullit ak buñ dee jullit ñu ngi ci sëy. Kii taxawaalu moom bis bi da koo fekk di taxawaalu. Kii sëy nag dafa am lu ko tënk. Jullit am fuñ ko yemloo. May laaj ba xam bis bi mbaa dana leen jig.
Waaw, jigéen ñi sëy moom l'essentiel daal mooy kenn ku nekk rek fa nga nekk nga sentir ne fàttaliku nañ la. Looloo ci am solo. Waaw, bis bi daal bis la buy honoré jigéen, buy wane ne jigéen kat dañ ko fàtte woon, waaye le 8 mars bu dikkee jigéen ñëpp firi siggi xam ne fàttaliku nañ leen, moo xam kii sëy, ki sëyul, ki am jëkkër, ki ko amagul, fonctionnaire bay liggéey, ki liggéeyul, ñëpp siggi ci bis bi félicité wante.
Bon, baax na. Léegi kon mbaa kooku moo doon jigéen jullit, kii mooy jigéen ji sëy.
Waaw.
Ma ne mbaa jig na jigéen ji nga xam ne da koo fekk joboot.
Jigéen ji jaboot.
Waaw, xam nga jigéen ji joboot mu amul jot.
Waaw, kooku sax lay gën a baax ci moom, ndax doom yëpp dañuy ñëw félicité ko maman ci seen bis bi.
Félicité. D'accord. Ma ne mbaa danañ ca amee lu toll ni la leen lislaam jox.
Est-ce que joxoon na leen dara? Buñ demee ba at mi yëpp dikk te amuñ ci benn bis boo xam ne ni l'islam ne bisu jigéen ñi la, bañ ba Occident bi jox ñu ko, mais foofu noonu amul lu ñuy gis lu ëpp lu ñu l'islam jox, lu ñu ko Occident bi joxul.
Islam joxoon na leen.
Lum ñu jox?
Waaw, li mu leen njëkk a jox mooy dafa fekkoon ñu di leen gas di suul. Nga xam ne jur jigéen bàkkaar la. Jur jigéen gàcce la. Islam ñëw dugg ci xoli ñooñee. Ba ñuy teral jigéen di dox di ko teg ci kawi gëléem. Ñuy dem di dem ba am ñoo xam ne bu dañuy jël jigéen bu seen mbokk dee, ñu ko donn ni ñuy doone xarma. Yàlla bu mu fa bàyyi nag ab dof mbaa ku taq te sañoo bañ. Alxuraan ñëw ne leen déedéet, kenn dootu jël jigéen ci kaw rek ñëw ne ko yóbbu naa la. Ay ca teg leen fee. Ñaara ngoog. Dañu daan def bu nit dee, mbokk ma rek, mbokkam mu góor mooy ñëw jël alalam. Ba am ku ñuy wax Umu Kaha. Umu Kaha bi mu saabit demee bàyyee ko ñaari doom yu jigéen. Yàlla dogal boobaa te lislaam ñëwagul ci wàllu lu ñu jox jigéen ci miraas. Yàlla dogal mu ñëw ci yonent bi ne ko man de sama jëkkër ji dafa faatu bàyyee ma ñaari doom yii, doomi mbokkam sax ko jël, du woon sax mbokkam, doomi mbokkam mooy ibnu aq. Waaw, mu ne ko gisuma àtte bu ko tere te looloo fi xew. Umu Kaha dem, mbir ma diis lool, Yàlla wàcce li rijaali nasibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun wa li nisaa'i nasibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun waaye mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruuda. Yàlla daal di ne acca deet, góor dana am ci miraas fa la yem. Daal ne jigéen dana am ci miraas lu bari la wala lu tuuti, waaye moom du mën a ñàkk. Góor dana ñëw ci miraas, jigéen ñëw ci miraas, ñu dàq góor jël jigéen. Moo tax ñi ko xamut naan góoral jigéen.
Jigéen kenn du ko góoral, Yàllaa ko xañ góor, moo ko fa teg jox ko cër. Mu ànd ak góor am, ñàkk ak ànd ak góor am. Ñu ñëw ne ko nag dañ laa jox ñaar benn, waaw ki ko noonu doo am dara nag boole yóbbu la. Dañ ko ne yow dañu ne góor dañoo jox góor ñaar jox la benn, waaw ji ko xam ne nag moom dañ daan jox góor lépp joxaale ko jigéen boole ci. Allahu akbar. Jigéen sakk na ba rek di diglu saay-saay boobu nga xam ne bu noppi ci jigéen, jigéen yàqule. Ñooñee nag ñoo wal ba ci kuwaat. Gis ni ñu meloon ci jigéen ak liñ doon yàqal jigéen. Islam ñëw fan jigéen. Jigéen ñi ci bari nag nangu ñoo jàng diine ji ba xam lañu am. Ay saay-saay dem jàng làkku saay-saay. Ay saay-saay gemb leen ñu ñëw fekk nit ñi ci jullit yi, ñu di leen rocc ndànk-ndànk, di leen wax ne leen kii moo leen def lii, kii seen noon la, kee naa la. Waaye am na koo xam ne jàng na ba xam, boo ñëwee wax ko ko mu ne ko déet, yow yaa xamul kii, sama yaay baax. Kon diine joxoon na leen benn bi ci des. Ma ne mbaa dañ ca jaare sànku?
Déedéet, dañ ciy jaaree siggi.
Man sànku laa gis.
Man siggi laa gis, ndax bis boo xam ne jigéen ñi dañuy sañse, solu, lekk ba suur, naan ba màndi, féexal seen xol, gisuma fa sànku. Foofu siggi laa ko siggil jigéen, fàttali leen talaatay fala jigéenu talaatay ndeer, bañkat yëpp ñu fàttali leen ko bañ xam seen bopp.
Ñëwaguma ci talaatay ndeer ak talaatay àllarba xaw ma ak àllarbay till.
En tout cas daal dañuy siggee ci bis yi moom, munoo wax ba duñ ci siggee.
Nangu naa, waaye siggi goo xam ne da ngay mujj sànku baaxul. Waaw, siggi boo téenee lu ëpp da nga romb fi nga dëkk. Te Matar, bu fekkoon sol rek ne dégg benn barab njariñ la, kon ab néew noppalu, kon ku dee noppalu nga. Day koy sang, du ca def dara, rangal ko yaramam ba mu set, solal ko yéreem yu rafet, xeeñal ko, laj ko lañ, mu ne noonu rek ñu yanu ko ndànk. Kon gannaaw sangoog sañceeg ak ñu ajal la, fii lay mujj ci néew, rawatina koo xam ne woowu la ngir bëgg la, waaye dafa am lu mu bëgg ci yow, am lu mu nar ci yow. Te nit bu nekkee ci barab yor ay ngànnaayam ak i pexeem, réew mu néew doole mu not la, ku mën a jekku rey la, ku mënta def dara mu fexe ba jaay leen i ngànnaay ngeen xeex, bu wëlbatikoo ne man kat foog ma def lu baax, day dem ca ña nga xam ne dañoo yomba ndax yomba yóbbaale, mu ne dama leen di wan ne man baax naa. Looloo tax ñu tànn gone, looloo tax ñu tànn li nga xam ne mooy jigéen. Gisoo bisub mag, gisoo borom xam, bisub xam borom xam-xam, gisoo borom yi bisub yiw, gisoo bisub ngor, gisoo bisub jàmm sax waroon na am ci àdduna.
Non, am na journée paix am na.
Bisu de paix amul. Bisu de paix kay bu fekkoon ne am na kenn bu bis boobaa kenn du garde kenn. Waaw, dañ ko tudde rek waaye gëmuñu ko. Bisub paix boo xam ne benn paix li ci des yëpp di ay amul njariñ. Foo déggee bisu paix rek am na bomb yoo xam ne mi ngi sàkk barab sàngam, te ñu koy taxawal ñoo taxawal lii, ñoo taxawal lale. Kon li tax ma ne li jigéen ñi mën nañ ci jaare sànku. Nit bu warul dem ñu ne ko sañ ngaa dem. Nit bu sañul xëccu ñu ne ko sañ ngaa xëccu.
Loolu nag mooy tënk gi ngeen tënkoon jigéen: waroo dem, waroo wax, waroo jiite, waroo. Léegi nag bis bi dafa ñëw ak droit yi ñu leen jox pour yooyu ñu dindi ko ci bopp yi, wane na yooyu noonu ay 1800 la woon. On est en 2020, 2019, hein, mais pas ay 1800, 1000, 1700, yooyu dépassé nañ ko.
Xam nga Matar, dépassé ba nga fekkee ba nga soxlaa diw, nga ne tey maa ngi bëgg a dem kër Maguette Jong, ñu ne la troisième kër, nga dem ba cinquième, ñu ne la troisième, da ngay dëpp wala doo dëpp?
Da ngay dëpp, ndax jëmoo kër gi nga jëm passé nga ko.
Waaw, loolu moo waral nag kon ñëw ba l'an 2029 ak 35 ak amul njariñ. Ku àgg foo war a àgg da ngay wàññeeku dem ba fa nga war a toll. Nun danoo bëgg a dem foo xam ne waruñu fa, waxuma sax àgg gun fa, dañ faa war sa àgg ba noppi àgg gun fa, ñu dinu fa àggale. Te nag nit ñu tekki ñi ci tubaab yi kenn du ko ci def. Taluñu ko sax. Dañuy fexe ba kay organiser la, dugal ak ñàkk bopp ak yeewadiku ak ñàkk ak nara torox ëllëg ak sonn ci yow. Topp xaalis def ca ku ne ne ca ne ku ca ne ca, waaye am alal joo xam ne wala am bànneex boo xam ne lim lay jural moo ëpp, moo gën a bon. Ndax mbégam benn bis mu la mën a yàqal am atum lëm. Loolu baaxul. Loolu mooy jigéen ñi ma ne mën nañoo sànq, mën nañ caa jóge sànku. Ndax koo xam ne waroo woon a dem, ñu ne la faaw nga dem, ndax ndaje ma barab sàngam la. Nga jóge fa dem am jëkkër, mbaa doo guddee ñëw andi coow, mbaa doo forcé ne samay nawle dem nañ, mënumaa ñàkk a dem, ndax ci association bi laa bokk, wala tête de file la, wala responsable la. Moo ne sa responsable ngay waxal de, mu ne la tey moom doo mën a dem, daaw demoon nga, wala keroog demoon nga par sangam, wala nangam, wala damay ami gan. Yooyu yëpp mu ngi ci kii sëy. Jigéeni jullit ja ma nga ca barab ba, waxtu julli wa jot na, sañse ga, coow la, tëgg ma, mu nga fàtte lépp.
Mais Yàlla dana leen comprendre, danañ benn bis la. Soo paree dem fay sa boru julli. Le 8 mars.
Comprendre gu Yàlla mën naa bañ a jig nit di sëñ Matar. Yàlla dana ma comprendre, loolu du lay. Yàlla comprendre moo tax muy duma nit. Yàlla dana leen comprendre, mais comprendre googu mooy tax mu xam ne yow duma rek moo ne ci yow, moom da laa comprendre moo tax. Boo gisee naa fekk Yàlla di ko duma, Yàlla da ko comprendre. Puisque comprendre ne kii saay-saay la, comprendre ne kii daa yomba ndax ñu comprendre ko ne kii dañ ko yóbbaale, daa nangu. Mais bu boobaa duma la koy tey tegal. Benn li tax ma ne la sànq bii daf ci am solo, ndax bari na ci ñoo xam ne dañu jàpp ne bis bi da leen di jariñ, waaye bis bi da leen di sànq.
Non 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 non, sëñ Fallou moom loolu jigéen ñi duñ ci mën a d'accord ak yow. Bis bi dañ ko revendiquer, dañ ko xeex. Bis bi lu am historique la. Ah, fuñ yàgg toroxale jigéen, yàgg faa nootee jigéen, fa la demee ba jigéen ñu koy fàttaliku tey, di ko delloo njukkal, di ko delloo gëddëm. Bis boobu noonu bis bu mën a siggil jigéen rek la mën a doon, mënul doon beneen bis bu dul bis buy siggil jigéen.
Xam nga bis bi siggil jigéen daal mooy bis bi nga xam ne jigéen mi ngi ci ron wala suufu wala wetu ci ko yilif, li muy def mu xam ko, li muy wax mu xam ko, di ko teg ci ndigal, di ko dox ci ndigal, di ko jeexale ci ndigal. Jigéen waaye xam ni fu la xamul mbaax, ko toppee mën na laa bañ a jë, kooku ku ko topp mën ngaa yàqule. Ndax bis la boo xam ne kii sëy waroon nañ ko caa wax nan lay jàppe sëyam, nan lay jàppe jëkkëram, nan lay sàmme njabootam. Jigéeni jullit ja waroon nañ koo wax nan la war a jàppe diineem, nan la war a fonki diineem, nan la war a moytu lu ko diineem tere, lan la fan la ko diineem yem loo.
Mais loolu dana ci am léeg-léeg ba ça dépend, mën nañoo ooy oustaz bu ñu conférence al tout lépp mën na ci ne.
Waaye bu ñu leen ñëwee ne la jigéen ak tarawaay, wala ñu ne la waaw jigéen ak développement. Waxuma jigéen ak diine de.
Yëpp ci la. Femme ak développement.
Waaw, femme ak développement.
Yëpp ci la.
Waaw, femme ci développement, waaye li développé femme it daf ci amoon solo.
Mooy am liggéey, di toppatoo njabootam, di jàppale borom këram, bu góor defee mu def. Loolu dafa mat di waxtaane, di ko fàttali.
Bu góor defee mu def moo dul yoon, kenn du xeer jigéen ci bu góor liggéey mu def.
Non Fall, non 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 non, léegi soxlay jigéen góor jigéen ñi Mënuñ, góor ñi mënuñ ko matal. Léegi il faut nga ut liggéey sa borom kër.
Waaw, loolu nag la leen Loolu la leen diine wax nag, dafa war a mat.
Bu defee benn nga def benn.
Xam nga bu dee lu ne nga soxla ko, kenn yow sax mënoo matal sa bopp. Loolu mooy caaxaan yi. Amut dara lu mat. Buñ boolee sax nun suñu yëf ba noppi, dañuy gën a am soxla far. Ndax bu fekkoon ne man rek maay liggéey, kenn ay tooy ci kër gi. Léegi nga liggéey ma liggéey, nga tooy ma tooy. Kan mooy toppatoo moroomam?
Comprendre rek.
Man daal baatu comprendre man ni may def man maag Yàlla rek ko.
Non, ku góor ki Ku góor ki def il faut mu comprendre bu soxnaam di liggéey, mu xam ne mënatul, àttanatul lépp.
Comprendre.
Mu comprendre ko, xam ne bu sonnee dafa sonn, bu ñëwee mu sonn, mu defari boppam reer, toppatoo ji boppam.
Waaw, loolu laa la wax, ma ne jigéen Waaw, ma ne nag buñ delloo ci matit ma nga waxoon ak diine, jigéen daawul cotiser ak ci kër. Déedéet. Jigéen lu mu defaa ci biir kër dafay neex. Bu yàggul dong la ñuy wane nga xam ne day ñëw rek ne pepp laa am. Góor gu ñàkk jom a koy def. Peppam kese kenn du ko taaj nit. Nga xam ne moo koy dëbbi, moo koy soqi, moo koy defi, moo koy coono ba nga bayoon dana ko am ci këbin bi, fabaat lafu séram, copp àll bi, wuti laalo, defi lu ne, nga ne càq peppam kese bam taaj la cere ju am ñeex. Xam nga ne yaa ñàkk jom. Yow mii def loolu, diine ne déedéet, dundal ko, dëkkal ko, ginnaaw ba nga ko neexalee ci mu ñëw, teral ko mu ñëw soog a dew. Waaye bu ñëwee na nga ko dundal, na nga ko dëkkal. Dégg nga de, ba dëkk ga sax dalaa wan, nu mu koy waxee ci dundal ga sax dara wan yoon. Am na ku ñuy wax sharifa, koo xam ne dafa tedd, ne kii tey koo xam ne yaa ngi ko takkee Ndakaaru, kii nga takkee ko ca ginnaaw kiriñ kiriñ, nga xam da nga koo fekk muy sàkk laalo di lekk mbuum. Bu ñëwee nga di ko jox mbuumum saab-saab, di ko jox mbuum, di ko jox cere ju am laalo, dundal nga ko, waroo ko. Waaye ki nga jëlee ci Ndakaaru muy lekk di naan boisson, kooku loolu lañ la doon séentu ci moom. Soo ko mënee moo gën. Soo mënee ñëpp nga defal leen ko, waroo ki nga waroo ki ko miin ba noppi teral nga kële. Loolu leneen la lu xóotu xóot loo xam ne l'islam yëpp da ko programmé pour jigéen. Waaye xamuñu ko, jànguñu ko, bëgguñu koo déglu. Li tax duñu ko bëgg a déglu, diine lañ wax ne mooy seen noon. Moo tax buñ la nee dinañ fa def diine, ku la ko wax ne lay nax. Ndax dajale gi ñuy def yépp, bu fekkoon ne gëm nañ diine, gëmal diine, kenn du dajale waat jigéen di ko jox benn organisation, ndax diine organisé na ko. Waaw, diine organisé na ko. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa yahillu lakum an tarisu nisaa karhan wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma, ba mu jeex takk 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 takk. Yàlla waxal boppam ci ni ngeen koy takke sax, bu nekk ci doole, nay lii, nay lii, nay laa, nay laa, foo dugg rek fekk fa jigéen, ba mu defal ko saaru jigéen. Ay sóoratu rajo ma soo ko dégg. Kon Yàlla jox na leen cër. Téeméer wax ji yàllay waxe tëdd na ci jigéen ba boole ko ca. Te tudd ko foofu rek, fu ne tudd na ko fa. Dem na ko sóoratu Mariama, jigéen la. Ba góor amee nga xam ne sóoratu Muhammad nee na sóoratu Mariama. Fekk mu boole jigéen ci boppam globalement tudde ko saar, waaye globalement góor ñi mu tudde leen saar amul. Ñu ne ko nag yow moo la fat. Aada gaa yu aada baal nañ ko de, ndax aada nangu na fecc, nangu na tay baasu,
Waaw.
Nangu na njumbalu, nangu na dënn bu doq gu feeñ. Ak diine nag dana déedéet, ku tedd nga. Te tubaab dañoo wax ñoom seen bopp ne la valeur est dans le caché. Li gaa yi so muy seer dëgg-dëgg mooy lañ nëbb. Waaye ni nga fekk ci mbedd ba mu ne ngaa yi dañ koy wanteer. Diine ne ko kaay solul. Léeg-léeg ma dajeeg jigéen mu muuru comme élèves yi dañuy xam nga dañu xewal léegi modd la muuru ba noppi sol sip bu gàtt, sol body. Ma ne ko Yàlla
Diine ak jamono loolu boobu non xamoo loolu, bàyyi ma ki di loolu mooy diine ak jamono.
Ah, diine ak jamono tapale la.
Waaw, di non, diine ak jamono da ngay bu àjjuma jotee nga sol lu yiw, bu samedi ak dimanche jotee nga xam ne yaa ngi ci àdduna deegoo diine ak jamono.
Diine ak jamono émission boobu wax naa ci ba tàyyi. Nee naa la foo fekkee diine ak jamono bu ñu defee émission ba noppi dañuy wàññi ci diine jox jamono. Kenn mësu la wàññi jamono jox diine, mësuma ko gis seen émission boobu ba fii ma nekk nii. Saa bu dikkee duñ ne diine ak jamono tur la, waaye diine mooy gaañu moom. Jamono mooy lijjanti diine, diine du lijjanti jamono. Loolu njuumte la. Te jamono dafa mel ni ndab, waaye diine mooy ñam wi. Diine mooy ñam wi. Saa boo taajee ndab li nag wàññi ñam wi, ah, teg fële, ndab li day mujj dara du fa ne. Bis bu diine jógee ci jamono, jamono yàqu, dara du fa ne, ndax jamono dañ ko fi indi ngir diine. Waaw, nit ñi ne ci biir jamono dañ leen fi indi ngir diine. Wa ma xalaqtul insa, nuñ koy waxee, jinna wal insa illa liya'buduni. Ah, yéen ñaar li ma leen di bind, xam ngeen lu ma leen di doyee, ngeen jaamu ma, man amul leen leneen. Te jaamu googu kat dama ko teg muy ndigal rek, waaye jëriñu ma dara. Waaw, kon bu ñu dikkee yu mel noonu dañ leen jeex wilaay jamono ji kay, yow jamono ji fi mu toll, déedéet, fi nga toll ci jamono ji la, waaye jamono ji fa mu tolloon changé wul, yokkuwul, yaatuwul, xatut, wàññikuwul. Jamono moom benn lim la woon, benn kii la woon, note boo xam ne Yàlla indi na ko mu toll nii, un la un la, 10 la 10 la, du neuf ba yàgg muy def 100, déedéet, wàññikuwul, yokkuwul. Nit ñi nag a ngi dox di soppi, di mën a indi lu bees, loolee nag moo leen nax, waaye Yàlla tëraloon du changé. Li mu tëj tëj na ko, am na loo xam ne muwaqat la, am loo xam ne parce que waaw. Waaw, am loo xam ne maanaam dafay soppiku, am loo xam ne du soppiku mukk, nii mu tëdde rek lay tëdde. Yooyu nag bu jàngul diine doo ko xam. Su ko defee nag ki jàngul diine, tëralul diine, am programme ba boppam, nga xam ne moom ci circonstance lay dox, ci moyen lay dox, ci nangam nangam, moom mooy seet di wàññi, di yokk, di def. Bu ko defee nag jullit bi ñu naxaale ko ba yóbbaale ko ci. Te jullit dafay weex, weex la, amul weex ba yàgg ñu naa tey fii da li mu laaj fokk nga ñuulal fii, bu yàggee da ngay mujj nekk multicolore, te jullit du multicolore. Ngoog ba tey noo ci sànku. Man sànku gi rek laa leen tiital. Sànku mënul weesu dem ba sa bis boobu di benn bis tax nga réere lu ëpp li lu ëpp benn bis. Ba benn bis boobu rek ngay waajal, moom ngay waxtaane, ci nga def sa mbég, ci nga def sa lépp, te matul sa dara. Kooku sànkute la.
Ah non, ci ni nga ko jàppee, mais pas ñun ni nga ko jàppee.
Waaw, xam nga biñ ko jàppee sàcc moom, ni nga ko jàppee moom, xam nga ne dañ ko ne sàcc la, moom day jàpp ne moom baax na. Ba sàcc moom ay jàppee du noonu.
Non, bis bi yow bu ma la déggee Fallou, yow bis bi dafa mel da nga ko contre. Bis bi ñu ngi koy waajal suba. Bis bi tey dëkk bi foo dem ñu ngi waxtaanee le 8 mars. Mais yow nga ñëw di jéem a wàññi bis bi nii, wane ay tuutal jigéen laak nangam. Non, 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 non. Bis bi dafa yëkkati jigéen, day sagal jigéen.
Bu ko bàyyee mu daanu de. Yëkkati de Yàlla bu mu rëcc. Allay bu rëccee dana di sàcc suuf ne ay suma yëgoon du ma yëg.
Non, bis bi du leen ci bàyyi ñuy daanu.
Matar, waxuma sax man kontar bis bi. Ki leen ko jox laa njëkk a yërëm. Ñoom ñi koy jël ma yërëm leen. Waaw, ndax nee naa la jigéen dafa ëpp benn bis. Ndax kuñ jox atum Yàlla, jox la sa dund gi yëpp, dem ba ne la ah, jigéen ñi dañu ñëw ci yonent bi ne ko yow da nga wax ne ku dee ci jihaad da ngay dem aljanna. Te it nga mu ne waaw. Mu ne lislaam bëggunu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko boolewunu ci. Kon bëggul nu sayit. Mu ree ne ko neel jigéen ña, mu ngi mel ni di 8 mars ña ngay joxe doléance ñu yebal ndaw sax. Mu ne ko boo demee ne jigéen ñi ñoo gën a yombale ci góor ñi. Ndax góor gu sayit toj nañ sa Nañ sa bët, dagg sa nopp, mbaa ñu rendi la, mbaa ñu jam la bu ci sa biir nga soog a sayit ak a metti. Waaye jigéen ji toog ca këram, xam la ko war diggam ak jëkkëram, mu sàmm ko ba dee ca. Bu dee foofee ca biir sedd sedd ba ak ngelaw laak lu neex laak ba ak bagage yee ko jëkkëram ji di dogal mu dee. Bu demee moom jëkkëram ji dee ci digg ci kaw toolu xare bi ñooyam. Jigéen ji dee ci ndigalal jëkkëram te mu war, ak topp jëkkëram te mu war, moo ka doon xeexal Yàlla, moom it mi ngi xeexal Yàlla ci toppal ko jaamam bu góor boobu. Ñooyam. Xoolal loolu gara te jigéeni soldaar yi laa ci gën a yaram wala gendarme ba nga xam ne dana maaj lu nekk ndeysaan pour wut garaat. Xoolal li ko Yàlla waxoon. Yonent bi ne ko toogal ca kër ga, sa jëkkër ji dee ci xare bi, muy sa jëkkër ji maaj ak yow mi maajal sa jëkkër ji, yéen a yam garat fa Yàlla. Allahu akbar. Waaye xamuñu ko. Ñuy dem, bu ñu demee ca jumaa ya, ña nga góor ña fajaru, ña ngay sangu, ña ngay nangam, góor jigéen ñi ñëw di buuxanteeg ñoom ndax bëgg yoolub jumaa. Mu ne leen wa buyuutuhunna xayrun lahunna. Ngeen toog ci seen kër yi moo gën ëpp ci yéen ngeen dem biir jumaa ya, doon te dem jumaa ji aayul. Yooyu yëpp ñàkk a xam diine ñuy buuxante. Ah, ñu dem a dem ba diine sax wax la ne li ma moom sama bopp sax nga def ko ci sa biir kër moo ëpp yool. Nga walbatiku nag génn yëfi Yàlla. Te képp ku bokk ci biir marché yi moom nekkul ci ndigalal Yàlla, te Yàlla du joxoon na leen ndigal ngeen lànk, tànk dugg na. Yàlla organisé nag jigéeni jullit. Sëy itam organisé na jigéen ji sëy, nee na ko yemal toogal ca sa pegg kër sa jëkkër, looy def na nga ko defal sa jëkkër. Nga xam ne bu diine ñëwuloon waroo 8 mars ñu jox la ko ne yaa ko moom, ba nga defee ne am nga sañ-sañu dem. Makkaa ngi nii, jigéen juy dem sax di aji daa war a ànd ak ku ko war te mënta takk, bu mënta ànd ak jëkkëram.
Non, góor gu baax moom du tere soxnaam muy màggali 8 mars, moom da koy bàyyi, xam ne bisam la. Loolu moom lu honoré wul soxnaam sax. Ay dem màkk yooyu sax mën nañu wax ne kii, waaye 8 mars bis la boo xam ne benn yoon la ci année bi.
Góor gu baaxul ngay wax kay, waaye góor gu baax. Góor gu baax lii ma la wax lay wax. Bu demee dama ko daa wane ne bu fa guddee, waaye ci bisa acca loolu moom musu ko. Nga xam ne tey comme ni yow tey bu ko góor bu ko déggee naan ci góor Matar Sarr ustaas ma nee la góor gu baax. Déedéet, góor gu am fayda. Waaw, léegi su Yàlla dogalee nag nga war a def, jëkkër ji moom ndeysaan tubaarkàlla nee na da laa soxla, wala mu warul laa yónni foo xam ne moom mënta dem, nooy def?
Na xaar ba nga ñëw mu muñ. Xam ne loolu du yàggul, benn bis la, benn heure la, ah, benn yoon la ci année bi. Mu comprendre la lan lay fàttee ci bis boobu noonu la te war la bàyyi nga libre.
Xam nga sa jëkkër fatt la moo dem moo gën keneen fatt la, xam nga bis bee la fatt.
Non, bis bi kay daf laa fattarti.
De daal fattar si wala fatt na la bu yàgg. Bam la fàttee nga fàtte ndigalal Yàlla, fàtte jëkkër, fàtte lépp, fàtte sa njaboot sax nga dénkaane ko dem saw yoon.
Dama ne la bis bi daf la fattarti ndax daf la fekkoon ñu terroriser la. Sa xel mi ñu tëj ko, waroo wax, noppil, waroo jiite, toogal, waroo génn, mais loolu fatt fa la yem.
Waaw, loolu moo waral léegi am na benn femme tubaab mi ngi liggéey, nee na lim fas yéenaa def mooy bu sàppe nekkati ci jàkka, jigéen bu foneer dugg sàppe yi ngir julli la, nee na islamologue la. Waaw.
Dafa dégg jamono rek.
Waaw, dégg jamono, waaye déggul diine, déggul njub, déggul diine, déggul njub. Kooka fas na yéene jigéen ñi duñ am julli, góor ñi duñ am julli. Loolu lay def, loolu mooy diine.
Loolu mooy mosquée libérale. Dama lay jox tur yi, xam nga da ngay kii, loolu mooy mosquée libérale, dafa xew.
Mode de libéral.
Mosquée libérale.
Mosquée libérale.
Waaw, mosquée libérale dafa xew léegi. Nga xam ne léegi.
Waaw, mosquée libérale de moom loolu mën na faa ne.
Waaw, dañu am liberté. Ñu ngi togg Paris fi mu toll nii jigéen pour war la ne dañ leen a dépassé yii ngeen di wax nii. Fi mu toll nii Paris ñu ngi ci projet wu mosquée boo xam ne imam bi jigéen la, à l'âge de 26 ans.
D'accord.
War a nekk jigéen juy njëkk a jiite jumaa joo xam ne sàpp bi góor ñi ak jigéen ñëpp ñooy bokk taxaw. Jamono moo toll foofu.
Waaye julli wuñu.
Mais mosquée, imam ku tudd mosquée tudd imam tudd julli, nga naan julli.
Non, xam nga, ah waaw, dama ne ku mu neex nga tabax dara ne lii laa ko tuddee. Waxoon naa ko ci sunu imam bi fi ñu doon tëggee seen dënd yi, ma ne ko keroog de ginnaaw néegub Yàlla bu ko Yàlla nangu woon ba ne ca biir tànqal ngeen ko keroog. Rëgëj rëgëj Yàlla de ma moom lii lubu imam bi daa mujj di ree, ma ne ko keroog tànqal ngeen Yàlla. Waaw, te defaral Yàlla néeg ba mu ñëw sañ ci ngeen jul, mu defee ni lii da ngeen ko faa war a julle ka ziyaara, ngeen di tëgg di ko fecc di ko wër. Nga xam ne du bokkul ak dara. Noonu nag mooy jàkka ji li ñu tudde jàkka, nañ ko ko tuddee. Waaye nag bul fàtte masjidu diraar, jàngoon nga ko ca tabaxiin wa ak ya ñuy def ci biir yëpp ca la bokk, bii ca la bokk, waaye du néegub Yàlla, ndax falaa tad'u ma'a Llaahi. Te loolu bu fekkee góor a ngi jigéen ñu riisoo, nga xam ne Sëriñ Tuubaa day jàng yiñ ko mës a indil xaalis, mu laaj leen fu ngeen jël xaaj bi, ñu ne ko Mbàkke dañ doon jàng xasida yi, nit ñi dégg di ko joxe. Mu ne nan ngeen ko doxale woon? Ñu ne ko danoo mbaaru mbaar, lal ay basang ak i toogu, nit ñi toog. Mu ne gone yaag jigéen ñaag mag ngeen luñ doon def? Mu ne fu waay jot toog. Mu ne seytaane toog na ci seen biir, jël leen nii gas ko suul. Fu ngeen ko gisee nag ba duxul Tuubaa, biir Tuubaa it moom borom Tuubaa moom lii la bañoon moom. Fu ngeen ko gis laa wax te mu jaxasoo rek musiba am na, baaxul. Seytaane dugg na ci seen biir te jekku na leen, ndax diine moo leen organisé te loolu la leen tere. Kon Matar.
Waaw, Sëñ Fallou.
Seen bis bi mi ngi yem, maa ngi yem ci juróom-ñetteelu laaj. Juróom-ñetteelu laaj bi nag dafa dëppoo mbir mu rëy.
Mooy lan?
Mooy mbaa duñ leen xiir ci ñàkk sëy mba ak di sëy te nangoo te bañ a jur.
Ça dépend, ça dépend ak sëy, ça dépend jur, ça dépend période am. Dañoo toll ci jamono joo xam ne da ngay jàng fi mu toll nii am xam-xam. Ay mariage forcé dañoo am loi sax yu koy tere, di tere mariage précoce. Mondialisation la ñu nekk instant bii nii. Góor baax na, jigéen baax na. Loxo bi takk sër mooy bi takk tubéy. Fu góor toog jigéen war na fa toog. Dañoo am loi bu tudd parité. Fu ñu teg góor war faa teg jigéen. Bu lu mel noonu amee nag dañ koy waajal, jigéen day jàngi.
Loolu moom réewi jaam yi lañ ko jox rek, waaye ñoom ñu ko tëral sax duñ ko def. Amul Amérique, amul France.
Mais dañ koy jéem, dañ ko loolu ci suñ combat yi la bokk. Suba loolu ci li ñuy revendiquer la bokk, mooy ñu appliquer loi bi.
Moom laa la wax, ma ne la loolu mën naa ne, waaye ñoom de ci tubaab loolu xam nga dogal beeg digal xalaat yi yëpp jógewul ci Yàlla, jógewul ci yonente, mi ngi jóge ci tubaab yi. Waaye loolu nga wax noonu moom bokkul, nekkul ca réewi tubaab yi, amu fa. Foo teg góor teg fa jigéen. Réewi jaam yi nga xam ne dañoo ragal tubaab yi, seen président ya nekk ñoo xam ne la neex tubaab yi la ñuy def ngir ne fa déjj ba doyal, ñooñu dong nga koy def. Moo indi démocratie yëpp, c'est faux, amul. Du dëgg. Démocratie amul. Foo teg góor teg fa jigéen amul. Te it bu ñu nangulee tubaab bi loolu, Yàlla wax na leen ñu lànk. Moo tax damay wax ba tàyyi, ma ne Yàlla bu ma jur, dégg sama émission, ma ne Yàlla bu ma jur ab président man. Yàlla bu ma ko jur. Waa ji ne lu tax? Ma ne ko koo xam ne tubaab bi lu mu tëral ci loi di nga ko jàllale. Nga def jullit ba jóge fi te benn loi bi Yàlla boo ma sa taxawu amul. Kon Yàlla bu ma doon président man.
Mais contexte yi wuute rek. Mais daal pour nga xam ne loolu nga xam ne ngay wax ne amul, loolu nag moom ñu lay yëgal ne combat bi sori nañ ci. Tàmbali nañ cee réussir lu bare bare bari fi mu toll nii. Ensemble boo demee góor ñaa ngi fa, jigéen ñaa ngi fa, donte amaguñ 100% li ñu bëgg ci parité bi, mais am nañ ci pourcentage boo xam ne dañuy continuer combat ba am ci li ñu bëgg.
Waaw, man xam nga wax naa la ba tey, man nee naa la loolu mën naa ne, waaye du lu war. Ba noppi tubaab bi ñi xam ne nee nañu ñoo leen ko digal amu fa. Xam nga man li wax leer na, man ak assemblée yëpp laay seetaan, waaye génn góor génn jigéen génn góor amul, pas vrai, amul, amul fenn. Te it mënte ne sax nag far benn Amuñu sax jigéen ñu amee yooyu capacité. Te xanaa nag bëgg a def jigéen du tax nga boo foree góor rek for fa jigéen teg.
Non, léegi jigéen ñi gën a jàng góor ñi. Jigéen ñi gën a yeewu góor ñi, jigéen ñi gën a am compétence, ñoo gën a respecté liggéey.
Waaw, mel njàngum jigéen ñi nag te diine bokku ca, torox rek, torox taane la ci moom. Jigéen ñu bari torox nañu te seenum njàng leen toroxal. Mooy sànku ga ma doon wax. Dañuy dem ba am luñ gis loo xam ne jàpp nañ ne lii la, fekk du loola. Bari na fi ñu doon coow ba ñu amee jëkkër te dem ba yeewu ba léegi déggatoo leen. Fatou Mbaw déggatoo ko, saqat defatu ko. Waaw, te demoon na ba jàpp ne lii nii la war a demee, waaye ba mu demee ba gis dëgg te Yàlla nar koo dimbale, daa noppi. Bari na ci ñoo xam ne dañuy waxandoo, gëmuñu sax li ñuy wax. Man gis naa ci koo xam ne ñaareel la, te bu nekk ci télé yi di télé, dem naa ba këram, ma ne ko waaye yow ndax lii leeral nga ko nii? Ñu ma ne ma ba Fallou lii dama ci wut xaalis. Ma ne ko ndax waxal nga ko, wax nga ko say morom ne leen man dama ci wut alal. Te billaahi wallaahi asim dem naa ba këram wax ko. Ma ne ko da ngay soog jigéen, wax leen ñu dem yëngal seen kër, nga ñëw yow nooyal sa kër, loo am indi sa kër, jox sa jëkkër ak sa njaboot. Li ngay lekk daa xaraam. Ma ne ko ndax dangaa fen ay nit, da nga leen a nax. Wax leen ñu dem. Mi ngi nii dama daanaka sax maa ngi moom jubóotul, bëgg li may wax du ko intéressé, te moo ma dugal ci sax ay waxam. Man dama koy wax te Yàlla rek tax. Nit ki du dem di fen ay nawleem di ko dunde, di nax ay nawleem di ko dunde, yor texte yoo xam. Ma ne ko yow jullit nga, ma ne ko fan nga mas a taxaw nga lijjanti lislaam benn tomb rek en tant que jullit, nga topp tërali tubaab yi nga xam ne dalay sànk, di nga ci am alal, fexe na ba dugal ci alal, xamal ne alal yoo la ko gën ak mujj gu rafet. Bari na koo xam ne ci lii lay def ci bi ngay am doole ak kattan ak mën a dem, bis boo gaaree pare nga, ñoom faale wuñ la. Tubaab xam mu lay doyee. Gis nga pod yi ngay ambulance perdu rek lañ leen jàppe yéen ñëpp. Boo naanee ba noppi sànni, bu koy jël nag di ci def café gi wala nangam, da lay la yittewoo, waaye bu noppee ci café gi, café gi la soxla, du yow la soxla, bu noppee mu sànni la.
D'accord. Sëñ Fall, jenn jigéen a ngi nii, ñu déglu ko, mi ngi yónnee message.
Ayca.
Di la ziar bu baax a baax, di nuyu sëñ Fallou, di am mbégte bu baax ci thème bi, am na solo macha Allah. Wax dëgg Yàlla, diggante jëkkër ak jabar, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla bu mag moo fa nekk, jihaad la, surtout nag ku jigéen ki. Wax dëgg Yàlla, su fekkee ne ku góor mu ngi liggéey, ku jigéen ki tamit mu ngi liggéey, bu ñu xëyee suba teel dañuy dem liggéey daani seen doole, bu ñu ñibbisiwaat si kër gi guddi, xale yi kan moo leen di yar, kan mooy def si ñoom jikko bu rafet pour bu ñu màggee ñu mun a dund dund boo xamante ni dund bu normal la. Man daal loolu moo ma gën a jaaxal daal, affaire xale yi, affaire xale yi moo ma jaaxal. Boo demee say mbindaan ngay bàyyi xale yi, doo xam daal nan la ñuy dundee ak ban jikko la ñuy yor. Man loolu moo ma si gën a jaaxal. Man daal li ma gënaloon moo si gën a jaaxal. Man daal li ma gënaloon, su fekkee ne mun na nekk yow ku jigéen ki nga ngay jaay, nga jënd sa marchandise indi sa biir kër ngay jaay foofu, kuy jënd fekk la si biir kër, nga jege sa njaboot, loolu moo gën a am solo. Wala boo amee sa bitik sa buntu kër, wala nga am sa njaay sa buntu kër ngay jaay, ngay toppatoo say doom. Yaru xale yi daal lu ñu war a toppatoo la, lu ñu war a toppatoo la, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa trop ci waxtaan bi, am na solo macha Allah. Maa ngi nuyu équipe waa Ndénkaane. Kii nag mère Thiam, géej naa ko gis, maa ngi koy gis, géej naa ko dégg daal si émission Ndénkaane.
D'accord.
Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, delluwaat rek di ñaanal Seyda Zeynab Fall, ndeysaan duñ ko mës a fàtte, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp, bàyyi ñu kenn, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm def.
Macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku sëñ Fallou mel ne souligné na kii moom, xam naa ci jigéen ñi ngeen terroriser la bokk, yóbbu seen fit yi ba muy wax waxu ay toog ci kër gi jaay jaay jënd marché li toog ci kër gi kuy jënd. Ngay dem Dubaï léegi, looloo xew, dem Dubaï, dem Maroc, dem Mali, dem partout ci àdduna bi, dem France jëndi ay marchandises, dem Chine jënd, looloo xew, ay jënd marchandise ñëw toog sa kër di jaay. Kii moom de xam naa ci ñi ngeen terroriser la bokk. Di wax mbokk yi déglu, mën ngeen a yónnee seen participation. Ñu ngi waxtaanee jigéen ak 8 mars bi. Ëllëg mooy 8 fan ci weeru mars, muy bis bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi.
Yan message, yan dénkaane lan ngeen di participer ci waxtaan bi pour dolli ko ci li nga xam ne moom la Sëriñ Fallou di indi ci fàttali jigéen ñi seeni droit la ñuy laaj, waaye tamit seeni devoir ñu xam ko yi tamit ci la bokk. Sëriñ Fallou, toog ci kër gi jënd marchandise di jaay.
Waaw, am nga loo dugal lu am solo. Seeni droit la ñuy laaj, waaye nag seeni devoir it mat naa xam. Alhamdulillah. Waaye kan moo leen koy xamal? Ki nga xam ne réew mi li ñu jiital mooy droit. Boo gisee réew mi bari coow ak kërëb kërëb, droit droit rek, waaye devoir fenn gisuñ ko koy jooy, gisuñ ko koy jooyal, gisuñ ko koy fàttali nit ñi. Te réew de pays de droit, pays de devoir a ko gën, ndax devoir mooy jur droit. Waaye ku juddu di laaj droit te defoo devoir, te droit jaral na la xeex, ndax loi yu tëral yëpp ci droit lañ ko def, kenn defalut benn kii ci droit, ci devoir. Loolu moo waral ngir ñuy jël jigéen ñi di leen jox seeni devoir. Ah, buñ leen ko doon wax sax, buñ leen ko doon wax sax du leen neex, ndax am na ci ñoo xam ne boo leen di wax li leen war soof leen, liñ yellool rek. Yow kay waa ji warulaa kii, yow kay waa ji lii, waaye war ngaa nangam, waa ji war ngaa nangam, danaa danga koo far, te loolu baaxul. Dañuy boole droit ak devoir, ñaar yooyu la ñuy boole xamal ko nit.
Mais bisu suba bi nag nekkul bisu bu ñuy waxee ay devoir, bisu droit la, kaas suñuy droit.
Waaw, loolu nag Matar mooy njaam yàq gaangoog nag. Ay nit droit, devoir moo jiitu ci moom droit.
Mais sëñ Fallou, bisu ngénte kenn du fa waxtaanee dëj.
Waaw kay, ka manut la sañut, xamut, yëgut, kookee amut devoir ndax jotagu ca. Waaye ku ñu xas ba dikk di la wax ne kaay lii mooy say droit, ak di la ko xeexal ak di la ko xeexloo, war nañ laa wax say devoir yi lay may say droit, waaye duñ ko def. Moo tax Yàlla bi mu bëggee ñu may jox jigéen ay seeni droit, da ko wax devoir am. Yàlla solu, yow da ngaa mel ni marchandise, dañ lay soxla. Ki nga xam ne mooy ñëw bu dikkee na la fi fekk.
D'accord, am na ko woote, sëñ Fallou, mu ngay woote ba Maroc, ñu jël ko.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Serigne Makhtar.
Waaw,
ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu Baye Fallou bu baax, di ko siyaar.
Mu ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah, di rafetlu bu baax waxtaan wi, am na solo lool.
Ndeysaan.
Surtout tamit ci fi ngeen toll. Ci jigéen yi nga xam ni da ko bëgg a war lool boppam, ak yi nga xam ne nit ñi ñoo ko bëgg a war lool ba mu war ko. Bàyyi yi ko lislaam war lool te boroomam sant ko ko. Mel na ni nag loolu moo leen gën a yomb moom, leen war lool seen bopp ak li nit ñi fexe fexe ba war lool leen ko, loolu moo leen gën a yomb li leen Yàlla war lool ñu topp ko. Kon loolu rek mel na ni musiba la ci am réew. Tasaaroon na ci réew yi nag, yaatu na fi, waaye ñu nit de xam naa jël nañ ci sunu wàllu ñun Sénégal. Dégg naa ngay wax léegi bay tudd ci jigéen ñi nga xam ne dañuy voyager di dem Dubaï ak Maroc ak fu mu ci man di doon ci réewu Afrique yi wala ci réewu Europe yi.
Yow mën nga ci wax ndax yaa ngi foofu Maroc, gis nga jigéen ñi niñ jàmbaarle jàmbaare jaay, ñu ngi ci marché yi di jaay di jënd lépp ngir dimbale seen bopp.
Seenu njàmbaar yi di des na bu baax a baax, te lim des moo ëpp lan jàmbaar.
Lan la des?
Ndax it damaa xam ne yow mi nekk góor yaa fi mën a nekk ay at te doo takk lu bari, ñoom ñi fi nekk jigéen nekk fi ay weer takk fi loo xam ne danga fi toog ay at te doo ko takk.
Mais dañ leen waa kay, loolu mooy wane nag seen njàmbaar ak seen góorgóorlu ak fas jom gi ñu fas jom. Yéen a ngi fa yàgg mun leen dajale, ñu ñëw ay weer dajale lu ngeen mënta dajale.
Waaw, njàmbaar goo xamante ni boo ko wéeree ci 10 nit yoo xamante ni da ngay dajale lu nu am nga fexe koo jël ci ñoom, bu boobaa mën ngaa takk loo xamante ni Ki nga xam ne ñàkk boppam lay doyloo mën ngaa takk lu romb li muy takk foofu.
Man li ngay wax leerul sama bopp bi de.
Comme ci ak leeral, kon ma leeralal la ko bu baax. Góor gi yi ko war mu war koo def te mu nekk ci di ko def. Jigéen gi yi ko war mu war koo def te mu nekk ci war koo def, moom du ko def, day bàyyi góor gi di ko defal yooya. Di ko defal yooya, muy lu mu am mu koy def ci boppam ak leneen li ko ñeneen ñi di jox. Appartement boo xamante ni yaa ko jël, waaye góor la koy fayal. Te góor ñi la koy fayal di nekk génn góor, lu mat 10 góor ñoo la koy fayal.
Waaw.
Benn góor bi bu la joxee lim lay jox moom nga koy fay, juróom-ñeent yépp lim lay jox sa poos nga koy dugal, da ngay xëy di tëdd suba ba ngoon jot, doo liggéey, doo def dara. Kon kooku ay weer mën na cee takk loo xamante ni yow miy ñaq di sonn di xëy doo takk lu toll ni li muy takk.
Yow li ngay wax ni dafa am Maroc foofu.
Bari na fi, du fi xaaj, du fi jeex. Loolu moo fi fees dell.
Mais est-ce que tamit nekkul da ngeen leen di tuumaal noonu rek, da ngeen di gis jigéen ñi gën leen a dëgg mën a liggéey foofu Maroc, gën leen a góorgóorlu ba tax ngeen di wax naan ay 10 góor lañ dajaleeg nangam nangam? Est-ce que du fiiraange la rek?
Déedéet, loolu du loolu, loolu lu am la, dañ koo xam, ndax nit ki boo dëkkee ak moom, moo xam yéen a bokk benn immeuble boo leen dëkk, wala yéen a bokk benn appartement boo leen dëkk, wala da ngeen a làng foo leen dëkk, wala nga xam ko, war ngeen war a daje ci marché bi. Moom mën a toog lu mat une semaine boo xamante ni du xëy si, te yow chaque jour nga xëy si te doo ko gis, te ma ngay lekk, ma ngay naan. Te boo leen dajee fa ngeen war a yónnee xaalis, mu yónnee loo dul yónnee. Fa nga koy jëlee, ndax nit a la fay fekk di la ko jox, wala buur bi moo la fay fekk di la ko jox.
Moom laa wax ne est-ce que du gën leen a ëppi pexe, gën leen a liggéey? Xam nga tamit ki nga xam ne mi ngi foofu noonu nekk góor, bu ñëwee du teel a xëy, ma ngay nelaw topp guddi gi di naan ataaya. Jigéen ji ñëw fas jom, teel a tëdd, teel a yeewu, dem liggéey. Su amee dara ngeen naan est-ce que du góor ñeek dugg fii génn, ndax du tamit ak taayal gu nekk ci góor ñi, jigéen ñi exploité ko ci njaxlaf moo leen may lu ñu amul ñoom góor ñi, may ko jigéen ñi.
Ah, bu dee teel a tëdd ñoo leen di njëkk a tëdd, bu dee teel a xëy it ñoo leen di njëkk a xëy, ndax bu ñuy xëy fi leen di bàyyi, te bu booy tëdd it dañ leen fii bàyyi dem tëddi. Waaw. Yooyu moom am na ci. Waaw. No yëf yi de moom bari na fi lool, fees na fi lool yi.
D'accord, léegi yow looy wax jigéen ñi suba seen bis bi le 8 mars?
Waaw, seen bis bi moom le 8 mars. Bis la boo xamante ni ni ko Baye Fall waxe rek. Déggaloon seen borom kër yi te toogoon ci seen wetu borom kër yi te toppatoo leen, defal leen bis yëpp muy 8 mars ci ñoom moo gënoon jàppal ko benn bis di ko def 8 mars. Bis boo xamante ni bu ñëwee, amaana la nga ca waroon a defal sa borom kër yëpp doo ko ci defal. Ci leneen leneen mooy ëpp moo lay xañ sa jot. Wala sa temps bi nga waroon a nekk sa kër ak nekk ko sa njaboot. Te la la koy amal, te la la koy xañ amalu la solo, nga defoon ko ci sa kër ak sa borom kër moo ko gënoon.
Mais sa borom kër war na laa comprendre, bàyyi la nga feetu ji ndax sa bisu feet la.
Yow kii waa Matar, yow da nga tax ma fekk la ko.
Bu la comprendre, yow nga comprendre sa bopp sa xam ni nekk comprendre li nekk ci kër gi te jim koo toppatoo moo gën temps bi comprendre la, ndax waxtu dafa seer te loo ci sànk rek réccu ko.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu bu baax émission bi nag.
Ñi xam naa élément fàlloo leen di sol ñu ñëw fii di wax nii, waaye yii ay waxu mag la yoo xam ne yow mi ma gis
Am na solo. Dafa am sama benn rakk bu ma mos a wax ne damaa bëgg nga lijjanti ba ma ñëw foofu. Ma ne ko ñëpp bu seen waa kër ñëpp maasi woon ba defaral la pour nga war a ñëw fii, dinaa fexe ba yàq say kayit wala ma fexe ba détourné leen ba doo fi ñëw. Ma ne ko bu doon góor la, ma ne waaw, ku jigéen.
Rakk sa ku jigéen.
Ma ne ko bu doon góor la, mu ne waaw. Maaye ma ne ko bu dee jigéen, man rakk ju jigéen juy génn di dem ci àll. Mu ne ma ne ko man taamuwuma ko, xanaa nga am jëkkër ci jëkkër yóbbu la rek. Waaye nga nekk célibataire wala sax sëyee ko. Ma ne ko loolu xaw ma ko te d'accord ma ci, ndax xam naa li nekk ci àll bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ndokkeel ñëpp.
Macha Allah, Jërëjëf, jërëjëf.
Rafetlu bu baax émission bi, leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen fi bu baax a baax.
Amiin.
Gën a mën a waxtaan gën.
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Moom it dikk na fa am solo, sëñ Fallou.
Di fàttali rek jigéen njiglaayam daal mi ngi ci wetu borom këram, mi ngi ci uuf njabootam, waaye moom mi ngi souligner lu doy waar réew ma nga xam ne foofu lañ nekk muy Maroc. Jigéen ñu bari tey ña nga fa ca dëkk ba ne dañoo dem liggéeyi, te ñu ci bari dañoo jaay seen bopp. Waaw, bu ñu loolu moom il faut ñu koy wax. Am na kuy wootee France, ñu xool ko. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Xam naa réseau yi la. 70 204 29 19, 70 204 29 19. Bari na ñoo xam ne tey ñi ngi tàggoo ne dañuy dem di liggéeyi, te fekk liggéey ba moom na la ump, muy lu doy doy waar. Waaw, te loolu yëpp day dugg si ci biir jigéen moom giñ ko moomloo boppam, wan ko ne dafa libre, wan ko ne am na sañ-sañu dem fu ko neex. Loolu mooy yóbbu jigéen bu demee ba ci dëkk ba foofu lañ ko doon wax naan liggéey booy fayeeku salaire u nangami mille ak dollar nangam nangam, mu dem ba ci biir gis ne liggéey yañ ko doon wax daal diraam yañ ko doon wax lay fayeeku du dara lu dul ak gàncatu la. Te ñu bari tey ña nga fa ña nga ca te mënatuñoo.
Ña nga fa ña nga ca.
Waaw, ñu bari ña nga fa ña nga ca te mënatuñoo.
Ña nga fa ña nga ña nga fa ña nga fa ña nga ca.
Waaw, te mënatuñoo.
Waaw. Allahu akbar. Waaw, wax na wax ju am solo.
Moussa Ndiaye ci YouTube bi mu ngi bind macha allah oustaz, waxtaan wi am na solo, jigéen xamatul valeur am.
Xamatul valeur am. Xamatul njariñam. Bànnee xam la xam.
Tey
dama bëgg ngeen jël loolu, jigéen ñu ci bëri xamatuñ seen valeur. Mooy xamatuñ seen njariñ. Waaye seen bànneex lañ xam. Ndax dañ leen di organiser lootaabe leen noo xam ne bànneex lañ cey jële, te ku ne daa bëgg bànneex. Waaye nee naa la bànneex bañ ko defalee xarum tabaski, di ko yefal, di ko raaya ka sang ba moroom ya, bisub tabaski lañ ko tëral ci kanami moroomam ne ko dekk ren yi. Kon loolu ñu ko doon defal jigu jigu ko. Bisub keroog la ko ne ay man kay bu ma yëgoon du ma lekk ca cox ba, ay ndokk ba ma ca lekkut. Jigéen dafa wax nag wax ju am solo ju mat a bàyyi xel.
Mooy lan?
Dane ki nga xam ne dafa war a amuk jotam def ko ci jëkkëram, mu dem nag jël jotam googa def ko ci bànneexu boppam, ba bànneex bam doon war a mënal bànneexal jëkkëram ci jotam, amut jotam. Te bi marché da leen koy def. Gis nga sori sa jëkkër ci sa bànneex ak sa coobare, loraange ji ci nekk ku ko xamoon di nga ko moytu. Ku ko xamoon di nga ko moytu. Rawatina nag góor goo xam ne dem nga ci mu bàyyi la ci ñàkk pexe. Nga xam ne bu ko defee waa koñ bi yambar yëpp, ñii di politicien, ñii yoruñu seen jabar, seen jabar leen ca for dara bàyyi ko, yow ngay góorgóorlu. Bis boo bàyyi ñu ne daa compliqué, ëllëg ak ci biir sa jabar ñu ne ko ko xoole ak di ko xeebe ba tax nga bàyyi sa jabar, mbaa mu bokk ci loo xam ne loolee nekk fa ba noppi ne ca. Loolu baaxul. Dafa amoon Mbàkke bi may nekk Mbàkke boobu ay 1978, 79 yooyu. Koo xam ne ndeysaan jëkkër ji da daan dem booba Banjul daa xew. Mu ñëw nag nee na ay douanier nangu marchandise yi, moom nag jonga ma la. Nee na benn douanier bi ne ko daal boo mënee fanaan yow mën naa fanaan daal, man daa la bàyyi yow nga yóbbu. Mu ñëw nag ñi mu àndaloon indiwuñ dara. Ñu ne nag waaye noo def ba indi? Mu ne ko nijaay daal man wax dëgg yàlla ba ñu dikkee ba noppi daal man waaja daal rek ne na ma fanaanal ko, moo tax ma ba ma ko fanaanalee ba ñu yeewoo la ma jox bagage. Mu ne ko boo bagage muy jigéen mu wax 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 koñ bi dagg, mu ne ko kii fanaan ni bu ëllëgee day fanaanal. Andi marchandise am tax mu dem fanaanal waaja nee na.
Tey.
Mu Mu ne ko nag comme fanaan nga, demal yendu li ko.
Jëkkër ji wax ko loolu.
Da ko wax ci ak waay nit ñi wax wala mu da ko wacc.
Mais jëkkër ji tàng na, daf ko waroon a comprendre.
Ah.
Ma ne jëkkër ji tàng na, pourquoi mu comprendre ko?
Jabar ji moom ni mu def moom.
Non, situation rek.
Ah.
Tanor Diop mi ngi bind ne Oustaz, on te suit, dama dégg lu tubaab, ah après nga firi ko yow mi dégg tubaab.
Waaw, parlez.
On te suit depuis Paris, c'est la laïcité que la change le comportement des femmes.
Daa mel ni dafa mel ni dafa ne France taw ba bari na. Yow kay jabar rek ma lay firi, déggoo tubaab.
C'est la laïcité que change le comportement des femmes.
Waaw, léegi nee na kon yàqu te yomb na, fu neex waay na fa dugg.
Xay xay.
Ay waay Matar.
Xay xàkkate yow déggoo tubaab.
Ay yaa tey nekkete yow daal yow ah ki rek mënoo koo firi ni mu yombe.
Xay xàkkatey.
Gis nga ko.
Waaw.
Kon Matar, gis nga loolu. Bari na koo xam ne li muy nekk nekk France. Soppikuwut, na mu war a mel rek la mel.
Dëgg la.
Am na jigéen joo xam ne na mu mar a mel ba mu nekkee Amérique. Dara soppiwu ko. Ndey màggat jong mii ngay gis nii. Américain la daanaka. Waaye ni diine di doxe lay doxe. Amut soppi ko, amut changement, te jay ko taxut.
Wallaay.
Nit ku baax la. Ndax man lim may woo di laaj ci mborum li mu diineem, léeg-léeg mu àgg foo xam ne daanaka sax mënoon jigéen ñu bari duñ ko xalaat. Ci moytu. Ak moo waral lii sax ñu ne ko ab sëriñ bàcc rek mu bàyyi nijaay yaag ñëpp dafa ñasa. Waaw, loolu la. Am na koo xam ne lu mu sori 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 ni mu war a mel la mel.
Macha Allah. Dëgg la. Idrissa Kane depuis France, ñu déglu ko.
Waaw.
Ah, Oustaz Makhtar Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, tabarakallahu, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax.
Mila.
Déggante gëj nañ dugg, waaye ñu ngi koy teewlu bu baax, di la ziar, di ziar Sëriñ Fall bu baax, fa tabarakallah, ci moom waxtaanam yu am solo. Waaw, mag moom dafa am solo si am réew, te moom kàddoom ku ko déglu rek dégg si jàngale, macha Allah. Di rafetlu tamit jotaay Serigne Fatah Sarr bi, di leen ziar bu baax, fa tabarakallah, di leen wax ne yal na leen Yàlla sàmm, aar, yokk xam-xam bi, barkeel ko si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Idrissa Kane bu France, nekkatul Italie.
Macha Allah, Hadj Idrissa, ñëw nuyu ko bu baax a baax. Di nuyu soxna Ami nekk foofu ca France, moom mooy dàkkantele boppam géwélu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu ko bu baax, ziyaare ko.
Waaw, yàlla na ko Yàlla nangul loolu. Moo gën nekk géwélu keneen de.
Waaw, moom macha Allah, borom pas-pas la.
Am na ci ñoo xam ne seen géer day xew rek ñu daal di koy nekku géer, bu xewee nag mu jeex. Waaw, ku sa géer xewi nga xewi.
Dëgg ju wér. Alioune Sané ma nga ba Maroc, moom it yónnee na message.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa daayira bi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar. Waaw, man la Aliou Sané depuis Casablanca. Di nuyu bokk auditeurs yëpp ñu nekk ci ligne yi, fa tabarakallah, di leen nuyu, di leen ziar. Waaw, oustaz Matar Sarr, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xam-xam bi. Émission bi nag, thème bi lu am am solo la, muy wàllu solidarité. Donte am na sax, waaye na mu waroon demee demeewu ko noonu. Donc bu ñëpp doon def solidarité.
Beneen message bi laa jël.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa daayira bi, ñu ngi leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen wàccee seen wàcc waay, macha Allah, fa tabarakallahu. Man laa Aliou Sané depuis Casablanca. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, Waaw, di kontaan bu baax a baax ci thème bi nga indi tey ci jigéen ñi, 8 mars bi. Fa tabaarakallaahu, yàgg na bu ñu lay suivre nag, macha Allah, lu baree baree bare ci yow lañ ko déggee, nu mu gën a leeree ci anam bu gën a leer. Moo tax ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla yokk xam-xam bi, may la gudd fan ak wér. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke na Cheikh na Ahmad Tijani Chérif radiallahu taala anhu. Waaw, jigéen de, ah, tey laay dégg ñuy wax naan droit de la femme, droit de la femme. Man sama yaakaar bu gàtt daal, jigéen ba lislaam ñëwee daal si la jigéen soog a am liberté, soog a am àqam. Ndaxte boo xoolee ci jamono yu yàgg ya, jigéen da nga naan yittewoo rek jël jëfandikoo ba pare nga sànni. Waaye ba lislaam ñëwee daal si la leen di joxe seen àq. Waaw, ñi balaa nga koo jëfandikoo faaw nga jox ko can pour mu dagan la. Waaw, donc jigéen am na taxawaay daal ci diine, te jigéen def na alalam ci diine, jigéen tuur na deretam ci diine. Ku mel ni soxna Sumayya, ñooñu ay référence la, ay référence lañu woon. Donc jigéen ñi daal, wax dëgg Yàlla, kenn mënu leen fay, waaye foog ñoom it ñu delluwaat amaat taxawaay, ndaxte lii ñuy gis ci jamono jii di ñëw, damaa xamul ndax axari zaman moo ko waral, waral lan moo ko waral, waaye lii ñuy gis nii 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 ci jamono ji, ah, jigéen ñi ñu ngi bëgg a wàcc seen place. Donte nag am na ñoo xamante ñoom ñi nga tegu ca raay ba ba tey, waaye am na ñoo xamante ne wàcc nañ raay ba yàgg na. Waaw, ci solin, ci jëfin, ci comportement. Vraiment war na loolu, war nañ ko xoolaat. Jigéen xam moom mooy kan, ndaxte une maison de production bu nga xamante ne lu mu produire du baax, kon dëkk boobu xam fu mu jëm. Kon jigéen moom mooy produire, donc war na produire loo xamante ne fu mu ne tël rek nit ñi war na ne ah cëm kii de diwa ko jur. Da ngay xool sax ci wàllum mala, élevage yi ngay gis nii, poussin yi buñ koy waajal foofu, kenn du fa dugg tant que désinfecté woo sa bopp. Maanaam am ngay produit yooyu laal, yoo raxasee sa loxo yi, raxas sa tànk, am ay yére spécial la sol pour dugg foofu. Moo tax jigéen maison de production la, magasin wu Yàlla la ba nga xamante ne fa lay defaree doomu aadama. Donc dafa war a am nu mu war a mel, dafa war a am nu mu war a comporté woo. Bu ko defee Yàlla dina ko dimbali mu am lu baax. Donc daal jigéen daal ci gàttal mooy lépp. Bu jigéen baaxee ba juri doom, dana defar société bi lu bare bare bare. Mais am na yenn comportement yi ñuy gis tey, wax dëgg Yàlla doy na waar quoi, doy na waar trop. Waaye Yàlla ñu Yàlla sàmm, Yàlla yokk ñu sutura. Bu àdduna bi jagee ñoom ñoo ko jagal. Waaw, bu àdduna bi jagee ñoom ñoo ko jagal, ndaxte ñun góor yi dañuy xëy rek dem liggéey, nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi, ñoom ñooy nekk ci kër yi, ñoom ñooy am temps di xool xale yi, di seetlu xale yi, di leen yar. Donc moo tax ma ne bu lépp baaxee rek ñoom ñoo tax mu baax. Donc ñu ngi leen di sàggal bu baax a baax ci 8 mars bi, macha Allah, fa tabarakallahu. Gaa gën a am góorgóorlu rek, ñu gën a taxaw, ñu xam ne ñoom lu fi baax rek ñoom la, voilà.
Tabaarakallah, tabaarakallah, message bi déglu nañ l'essentiel bi, am na solo. Alioune Sané la nekk foofu ca Maroc, ñu jaajëfal ko bu baax a baax message am. Jigéen ñi fàttali leen ñoom ñooy kër gi nga xam ne mooy produire, kër gi produire nag dañ ko war a jekkal, dañ ko war a waajal, macha Allah. Sëriñ Fallou, mu mel ni àgg nañu ci njeexteel émission bi. Lan ngay tënkee ci point yi nga tënkoon ci jigéen ñi, ci fàttali leen ci 8 mars bi?
Ñeenti point yu gàtt. Dama bëgg jigéen ñëpp mokkal ko. Mooy jigéen na xam ne ki ko war a jox jox ko mooy ndamam.
Ki ko war a jox jox ko mooy ndamam.
Waaw. Te kii ko jox waru koo jox, da koo bëgg a jox rek mu nangu.
Kii ko jox waru koo jox, da koo bëgg a jox, jigéen nangu.
Jigéen nangu rek. Ki la war a wax wax la mooy sa njariñ.
Te kii lu bu ko wooyee ca bis ba ba mu ñëw, lu mu ko wax da ko koo bëgg a wax mu nangu, waaye du lu mu ko war a wax. Lim ko bëgg a wax la ko wax. Bi ci des mooy Matar. Jigéen boo ko bëggee doo ko xiir ci njàmbaar.
Ah bon?
Mukk.
Mais te jigéen yàgg a jàmbaar fii, Talaatay Deer nekk fii, jigéen ñi Aline Sitoé Diatta nekk fii, jigéen yàgg na jàmbaar fii.
Noonu laa ko bind nii Dakar. Jigéen la koy jariñ di sagam di ndamam mooy yiw.
Yiw.
Jigéen boo koy defar, di ko xiirtal, fexeel ba mu yiw rek. Koo xam ne ñu yiw yëpp yow lañu war a jaar, boo yiwee dee du baax.
Dégg naa dëgg.
Jàmbaar yëpp bawuñu fi dara. Ñu yiw ñëpp banañ ci dara. Jàmbaar dee rek baa nga rey. Jàmbaar yi ñu leen li war réew mii nag nga xam ne ku ñu wax nga ne Aline Sitoé Diatta, bu ñu waxee nga ne Talaata ay Ndeer, Talaatay Ndeer, dañ leen a bëgg a sànq. Réew mii Talaatay Ndeer nekk, réew mii Aline Sitoé Diatta nekk, Maam Jaaraa gi. Nañ koy boole ci seen bis yi di ca jànge. Jigéen ji yiw la woon. Ana soxna Kumba Ndooy. Ana soxna yaayi baay ñaas. Soxna Astu Jànqa. Ana Paa Wade Wele. Ñamu àndaloon ñu yiw di ñëpp, dooma ma yilif ñu seeni doom. Te parce que ba ñuy xuus ca ndox ma, ñëpp bañ seen yére tooy, ñu woogu seen awra génn, mu bañ awraam génn, mu muuru, mu wàcc yére mu sambartalu, mu jur Alaaji Malik radiyallahu anhu. Mu ñëw di defar jamono. Ci ndab loolu ñu doon wax ñi jamono, fexe na ba sotti ci moom la ñu war a sotti ci jamono. Kon nag maa ngi leen di tàggu di leen wax ne jigéen na mii na toog ca peggu yaayam. Fekk ca tollu. Yóbbaale na nag mii na toog ca peggu jëkkëram akum njabootam. Di xool na muy liggéey aw ca mbooram. Nay jàng togg ak fóot te nay wax ndànk. Di solu fu mu toll te gàttab tànk. Jigéen du te day raw, olof ya ñoo ko wax. Ku jekkiwul leemu dajeeg waaju ko man. Maa ngi lay tàggu nag.
Macha Allah.
Beneen incha Allah.
Macha Allah. Macha Allah, Sëriñ Fallou am na solo.
Matar la ma xuma la mat am na solo. Matar wutal ma ab seet nag. Di ma wax loo nii ma ne xandan saa magat ga ne xandan di nelaw.
Yow daal nee naa la mag day moytu seet.
Ah.
Mag day moytu seet.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Wala boog ñu seet sa génération rek, xam naa boobu moom du ñàkk.
Waaw, seet kon 8 mars yi kay xanaa dinaa ci am ku ma mën a martel.
Sëñ Fall dafa am ku yónnee message léegi bu am solo mat a bàyyi xel.
Waaw.
Moo doon woote ligne bi neexul, ma nga ba France, mu ne.
Waaw.
Ziar bu wér. Man li ma jaaxal mooy sénégalais dafa ëppal, ndax fii France doo yëg sax ay 8 mars ou 14 février. Sénégalais moom lu mu dugg rek def ko yëfu boppam. Maanaam nekk ne bis bi ñi nga xam ne ca ñoom lañ waxee ne wax ne fa la bis bi jógee sax fu laaluñu ko.
Wax naa la ko. Wax naa la ko. Waaye fii Sénégal lu ñu def lu nekk dañu ci ëppal lépp nag, lépp lañu ëppal nag, lépp. Ndax da nga gis koo xam ne la mu doon foofee sax ba ci waykat yeeg doon bu ñu kiyee da nga xam ne kii français la. Waaye ñi dañuy ëppal ba nga jàpp ne kii du français. Xaw ma kii du sénégalais. Ëppal a tax. Politique lu ñu dugal nag dugal ci politique. Politique bi di leen nax rek. Nga xam ne ñoom ay naxekat lañ ndeysaan. Danañu fexe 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 ba li ñu bëgg a am ci yow. Li ñu bëgg moom ni ñu mel dara du ko changé, te ni ñu bëgg nga mel danañ fexe ba jéem la caa dugal. Moo tax ci ode bi dafa am benn sëriñ bu ci doon tere di wax, waa ji ne ko yow ki ngay wax ni mu mën a mel, ni mu war a mel, mel na ko di politicien bu mat sëkk, yow mii di sëriñ yaa matut. Mu ne ko wax na ko dëgg.
Doy na waar.
Mu ne ko kee moom bàyyiwul daraam. Ci politique la ne, yow yaa bàyyi sa diine ji ne ca la de.
Nekk ci
politique. Ñu jekku la.
Mu ngoog, ñàkk fayda ba ñàkk fayda baaxul.
Dëgg la.
Kon Matar, baax na rek, kontaanuma ci yow.
Jërëjëf.
Sonal nga ma. Waaw.
Ñëpp bég nañ ci yow, jërëjëf Cissé.
Wallaay ndeysaan, merci beaucoup.
Jërëjëf, macha Allah, ñu sant ko baax a baax, gërëm ko. Kooku Serigne Fallou la, macha Allah. Dañuy am mbégte ci bokk ak moom waxtaan, ndax lim ñuy indil, dañuy taxawee position nag mbedd mi, jigéen ñi, waxin wi, pour mu mën a jubbanti ñi am xalaat boobu noonu li. Moo tax ñu ñëw tey comme jigéen ji nga xam ne mi ngi taxaw di revendiquer ay droit am ci bis bi, di wane ne 8 mars seen bis la bu ñu war a màggal, bu ñu war a feetal, bis buy siggil jigéen. Te li sëñ Fallou wax rek nag moo ci nekk. Bis bu ñuy siggilee jigéen te duñ toog fàttaliku Mame Adama Aïcha yaayu Cheikh Oumar, duñu toog fàttaliku Mame Diarra Bousso yaayu Cheikh Ahmad Bamba, duñu toog fàttaliku Maam Coumba Ndoye yaayu Maam Limaamu, duñu toog fàttaliku Maam Fawade Wele yaayu Cheikh Al Hadj Malick, duñu toog fàttaliku Yaasu Jànqa yaayu Baay. Waaye jigéen ñi ñuy fàttaliku mooy jigéen ñu taaloon seen bopp ak xaru, jigéen yu xaru yooyu la ñuy fàttaliku, ay jigéen ñu nekkoon di bañ lii, bañ laa, bañ rek, bàyyi fi jigéen ñi nangu di fàttaliku jigéen ñi bañ. Ngir lan? Jigéen na xam boppam. Xam boppam mi ngi tàmbalee ci mu xam ne jullit la, mu jéem a gëstu lépp loo xam ne nii ak jullit bu jigéen war na ne mel ci doxin, ci waxin, ci col, mu góor góorlu ci loolu, fexe ko mel. Le 8 mars, jigéen ji koy màggal nekk jullit, dafa waroon a fexe ba mu nekk bis bi muy defee bilan ci boppam. Man en tant que jigéenu jullit, fan laa toll ci li ma sama diine sant? Mbaa maa ngi julli waxtuy juróom? Mbaa maa ngi julli waxtuy juróom? Fan laa ci toll? Loolu noonu, ñu jël Adja Ndeye Maguette, mi ngi ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo. Xam naa dafa dagg, bu ñëwaatee rek ñu jël ko. Ndeye Maguette Jong moo doon woote noonu. Fan laa toll ci li ma sama diine sant? Fan laa ci toll? Fan laa toll ci sama waxtu julli juróom? At mii nga xam ne moom laa nekk, ndax sama waxtu julli juróom yépp matal naa ko? Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax jigéen yi tax mu dugg àjjana, iza sallatil mar'atu xamsaha, jigéen bu jullee waxtoom yi juróom. Kon le 8 mars, jigéen ji profitoo ci def bilan ci boppam: fan laa toll ci sama waxtu julli juróom? Ay étude wane woon na ci jamono ne jigéen ñi ni ñuy sàgganee julli ëpp na ci Sénégal. Te yooyu noonu nga xam ne moom la étude yooyu wane woon mooy waaqe, mooy li am, mooy réalité bi. Jigéen ñu bari respecté waxtu julli juróom fii ci Sénégal de, xaw ma fan, waaye moom néew na fi. 100 jigéen yoo jël, 60 yi respecté wuñ waxtu julli juróom di ko def ca waxtu waak na mu ware. Te loolu noonu lay jigéen ñi nga xam ne nii ñoo koy toggoo ay jigéenu julli lañ. Léegi 8 mars, fan nga toll yow ci ne man naka laa war a dabaatalee sama waxtu julli juróom yii ma weesu, ma fay ko li des ci sama dund, fas yéene waxtu julli dootuma rawati, fas yéene dootuma toogati ci xew puudaru teemaa dem jàppi julli, pasteelu teemaa dem jàppi julli te aw ma benn ngànt. Kañ laay bàyyi ramasser ay waxtu? Man ndax mën naa sangu set? Man en tant que jigéenu jullit, ndax mën naa sangu set? Nu ñuy sangoo set, ndax mën naa ko? Ndax du damay taqale nii rek, yaakaar ne nii la, te nii ma koy defee du noonu, te rëy naa koo laaj. Nan laay dindee rëy ci sama bopp ba woo Fallou Cissé ne ko naka la ñuy sangoo set, ma fexe koo man, fexe xam naka la ñuy fóotee, jigéenu jullit nu muy fóotee, ma fexe koo xam nu muy fóotee. Nga xam ne doo ñëw taal sa benn machine à laver rek, jël yére yi dugal ko ca biir, fete, génnee weñ, déedéet. Mais naka la ñuy xayoo? Da nga war a jël yére yi tooyal ko ba noppi, soog di jël yére yi pour fóot ko. Ndox ma nga xam ne moom nga tooyalee woon yére yi, sobe la am, nga jël ndox ma xëpp, ut meneen ndox. Balaa ngaa dugal yére yi ci machine bi ngay fóotee, nga jël paan dugal ca yére ya, xayu ko ba weñ, soog di ko dugal ci machine ba ngay fóotee. Jigéen nan lay profité ci le 8 mars bi ba loolu mu jéem ko jàng, jéem ko xam? Mais pas rek Mu nekk di defantu yooyu te xamu ko. Iza sallatil mar'atu xamsaha ak lan wa saamat sahraha. Waa le 8 mars bi ñu ngi koy feete. Waa man, est-ce que sama boru koor yi ma am fay naa ko? 2002 yoroon naa boru koor, 2003 yor naa boru koor, 2004 yor naa bor, te yooyu yëpp fayuma ko. Waaw, lan laay fexee ba li des sama dund gi bor yooyu yëpp ma fay ko? Nga tàmbali fas yéene boru koor yi nga amoon yëpp nga fay ko, fas yéene dootoo amati boru koor buy fekkante koor. Naka la jigéen di profitoo ci lu mel noonu ba jéem cee taxaw ba Seck, sëñ Mansour.
Naam, yaa imaam, na nga def?
Ñu ngi ziar, yaa ngi direct.
Waaw, ah kay, na kay tey.
Ñu ngi sant bu baax, Seck.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Naka waa kër, yaa ngi ci daara ji?
Waaw, ñu ngi ci daara ji.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Oustaz Socé Ndiaye dafa am ku ma invité woon, ñu koy wax Babacar Sy, Khalifa Sy.
Yaa ngi direct nii, dama la dugal direct ci rajo bi, dama teewoon da nga déglu émission bi participer.
Waaw kay, ah kay, maa ngi ci woon tey.
Ah.
Maa ngi ci woon, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi sant baax a baax di gërëm.
Waaw.
Di kontaan lool ci daara ji. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk sa xam-xam.
Amiin. 8 mars bi noo ko jàngatee? Jigéen ñi suba la ñu wax ne la ñuy feetu.
Waaw, suba la ñuy feetu. Maa ngi dégg nga ci def développement yu am solo. Waaye xam nga jigéen, imam. Jigéen, monde bi. Mooy al hayat ad-duwaliya. Dañoo jug ngir défendre ko. Waaye ñoom bu ñu bëggoon jàmm, dañuy jël seen nopp dékk ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jigéen, gis nga, Yàlla da ko topp ci ay processus, ci ay sayruraat yu wuute. Da koy topp en tant que bint. En tant que bint. Teral ko, joxe ci moom ay privilège, joxe ci moom ay prérogatives. Aar ko, ndax Seydina Muhammad wax na ci ay ahadis ñu ko am doom bu jigéen, sàmm ko ba mu ñoŋ. Bu amee boroom kër, nee na yow baay bi sauvé nga. Ci doom bu jigéen la ko wax. Loolu processus la. Deuxième processus bi mooy mu topp ko en tant que zawja. Mooy wax na ni gis nga képp koo xamante ne am nga soxna, fonk soxna si. Ngeen doxal en tant que takaamul, complémentarité. Góor mottali jigéen, jigéen mottali góor. Ngeen ànd dund ci stabilité. Bu ngeen deewee, àjjana ngeen jëm. Waaye da ko ba mu jógee ci état boobu, mu topp ko en tant que nag, en tant que jigéen joo xamante ni shaxsiya fil mujtama. Nga xam li góor di jouer la jigéen di jouer. Alquran bu ko góor jàngee am tuyaaba, jigéen bu ko jàngee am tuyaaba. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati. Kon ñoo bokk même responsabilité. Moo tax gis nga su fekkee bëgg nañ jàmm, nañu fexe ba al hayat ad duwaliya, muy la communauté internationale, nañu jël seen nopp dégg ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu jàngal leen jigéen ban place la ko société bi teg.
Macha Allah.
Ñu ngi kontaan lool.
Am na solo, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay la.
Amin Seck, amin, amin.
Xam naa demee dinañ jokkoo bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah, imam.
Moo gën a yaatu. Jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Amin wa yaakum. Jërëjëf imam Mansour Seck, ñu sant ko baax, gërëm ko, nekk imam fële ca Yëmbal, macha Allah, di fa jiite, nekk borom xam-xam. Ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaare ko, sant ko, gërëm ko. Kon jigéen ji ci loolu la war a xintewoo, war cee sonn, ndax mën naa fóot. Nan la lislaam jàngalee fóot? Ndax jël ma lu yére yi rek dugal ko ci biir machine bi noonu, taal pare mu noppi, nga jël sol julli, te sa julli du baax. Boo ko defalee sa borom kër mu julli ci yére yooyu, julleem du baax, ndax yére yi xayuwun ko. Jigéen ni muy profitoo ci le 8 mars bi ngir loolu mu xam ko. Julli, lépp lu jëm ci àtte laab mu xam ko. Laab ci yaram, naka la ñuy jàppee, naka la ñuy sangoo farata, laabu xadas, laabu xabas, naka la ñuy toppatoo bërëb bu am sobe, yére yu am sobe, yooyu noonu jigéen xam ko. Naka la jigéen di sàmmoo ci julli ba yére yi nga xam ne moom lay sol pour julli mu nekk yére yu mën a julli. Naka lay jigéen di xentewoo loolu?
Bañ a jël daggitu kol rek sànni ci sa bopp bi, sa yenn kawar yi feeñ, sa loos bi di feeñ, sa loxo yi di feeñ. Tey ñaata julli jigéen ay sonn ci julli te seen julli baaxul? Te li tax baaxul mooy duñu sol yére yu mën a julli. Yére bi ngay sol, sa loxo yi mi ngi feeñ. Yére ba ngay sol, sa loos baa ngay feeñ. Yére ba kol ga ngay koloo ma nga yaraax. Kol gu yaraax ngay jël koloo ko, fu waay toll di seen sa yaram, te boo ko koloo sa julli du baax. Naka la jigéen di amee tenue, am yére yoo xam ne spécial pour julli la, fu julli jotee mu génne ko sol ko, mu yére yu jot mu sol ko jullee ko? Naka la jigéen di xintewoo loolu? Extra extra extra. Jóge ci loolu, sa boru koor yi ma wax léegi, nga fas yéene boru koor yi nga amoon yépp nga fay ko, fas yéene dootoo yorati boru koor. Mooy wasaamat sahraha. Ak lan? Yenent bi ne wa xafidat farjaha, nga takk sa sër bam dëgër. Jigéen ji nga xam ne honoré na boppam ba yegg ci góor gu deful ci man ñeent ak taraas du xam lu ma woddoo. Jëndee ko jigéen ñi nga xam ne tey xamatuñ lu ñuy jar. Benn chèque mën naa tax ñu joxe seen bopp, benn reer boo leen jox mën naa tax ñu joxe seen bopp, benn yére boo leen jëndal, benn téléphone, waaw, yu xeebu yooyu mën naa tax jigéen joxe boppam. Naka la jigéen di delluwaatee ba xam ne moo gën a cher iPhone, moo gën a cher Samsung S9 ak 10 a ci yem, moo gën a cher ay chèque, moo gën a cher oto, moo gën a cher kër? Jigéen xam boppam ci anam gu tol noonu, am xam boppam ba yegg foofu noonu. Li yooyu leçon yooyu la jigéen ñi war a tirer ci le 8 mars. Yenent bi mu ne jigéen bu jullee waxtoomi juróom, woor weeru kooram, takk sëram, ku dul jëkkëram du xam lu mu woddoo, ba noppi mu topp ndigalu borom këram. Naka la jigéen di tarbiyoo borom këram? Naka la jigéen di déggalee borom këram? 8 mars bi naka laa ci jógee ba sama borom kër dootuma ko tontooti, dootul waxati ci kaw ma wax, dootuma ko merlooti, su ma ko merloo tuubal ko, danaa ko tarbiyu, duma déglooti ki may jël di ma teg ci kawam, mais damay jàpp ne mooy sama kilifa, moo ma war a digal, moo ma war a tere. Esprit boobu noonu la, naka laa koy dugalee sama bopp bi? Bu dee góor gi matul lim dooneen, man muy jigéen danaa mat li ma doon. Góor gi bu deful li ko war, man muy jigéen danaa def li ma war. Moom bu fekkee deful li ko war, Yàlla digganteem ak Yàlla la, bàkkaaram duma ko gàddu. Man moom naa fexe ba sama bàkkaar du ma tegu, du ma def lu may jural bàkkaar, ndax li ma war sama diggante ak moom ñëpp danaa ko def. Sama njaboot gi danaa waslu ci ñoom àq, duma leen bàyyee keneen mu ma leen di yaral, di def ci ñoom jikko joo xam ne ni bëgguma ko. Maay yaay, maay école, maay def ci ñoom formation, maa leen war a yar, maa leen war a orienté, maa leen war a yiir. Jigéen def loolu ci boppam, bañ a def ci boppam dafa war a xëy sañce, wékko saak, guddali wee, di lambar lambar yi fu ne nga dem fa te amoo fa benn soxla, doxi woo farata, doxi woo sunna, këroo kër niñ naan nga ne fa naam daraame, góoroo góor nga ne ko naam daraame. Esprit boobu naka lay jógee ci bopp jigéen ñi? Waaye esprit nite, jullite, yiw, yem fañ war a yem, dem fañ war a dem, toog fañ war a toog, dégg ndigal, roy ci jigéen ñu baax ñi jiitu woon, sunu yaay Aïcha, sunu yaay Khadija, ñoom Fatima, sunu mag ñu baax ñi woon ci réew mi, nga xam ne nii ku ñële sori boo royee ñi mel nga ne roy na, roy nga leen. Naka laay jéem a amee yenn qualité yu ma jël ci maam Jaara? Dégg naa ñuy waxtaan ci moom. Lu may jël ci maam Fawade Wele, dégg naa ñu waxtaan ci moom. Loolu la jigéen war a xintewu. Waaye ay loxo bi takk sëri, takk tubay, déglu musiciens yoo xam ne demuñu fenn, xamuñu tus ci li ñuy wax. Waaw, émancipation de la femme, parité, patati, wooho, salaamun qawlan min rabbina. Yooyu jigéen ñi nañ ko, ñooñu nañ leen tëjal seen nopp yi, tëjal seen nopp yi ni ko imaam waxee, jox ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li jigéen ñi war a jëlee ci le 8 mars. Waaye pas rek félicitation jigéen ñi seen bis, yéenay yaay, yéenay sœur, yéenay mama nangam, yooyu benn njëriñ amu ko.
Su fekkee daal bis bi mënta jur jigéen def bilan ci boppam, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Ñu bàyyi ci xel. Defee loolu lañ doon dolli rek ci Sëriñ Fàllu. Li mu indi am na solo, yal na Yàlla defal ñu dégg topp. Di jaajëfal yi ñi nga xam ne ni yëpp ñoo nekkoon ci YouTube bi di déglu, ñu sant leen gërëm leen. Ñi nga xam ne dégloowuñu ci YouTube bi waaye ñi ngi woon ci Seneweb rajo bi direct, ñoom it di fa dégloo, ñu sant leen gërëm leen. Jërë ngeen jëf, ba beneen jataay ci daayira bi incha allah alxames ji ñëw danañ ñëwaat ak Sëriñ Fàllu ci wareefu njiit, njiit lan moo ko war, ndax Sénégal tànnaat na njiit lu yees, amaat ci moom ak doylu, jiitalaat ko gannaaw bañ ko jiitale woon, muy ñaareelu yoon buñ ko jiitalee. War nañoo xam nag njiit lan mooy wareefam. Loolu incha allahu taala alxames ji ñëw danañ ci dikk ak Sëriñ Fàllu bu ci Yàlla àndee. Di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fa nu gudd ànd ak wér gi yaram Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal nu suñu càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaaju yépp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Suñ borom wërsëgal na buñ demee ba koy wuyu ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi mu defaree suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Xayri xalqi laay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqi laay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla, julli ci Rasul. Xayri xalqi laay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqi laay yaay gën